Di nuyu borom këru Maam Astu mi nga xam ne tey bu mu amee taxawaay ci mbooloo mi ba mën a organiser yu mel nii, borom kër gu baax moo ko may, ndax borom kër ku am doole ci jabar la. Su ko yaatalu toon lu mel nii du ko organiser. Ñu ngi ndokkeel soxna Maam Astu moom mi nga xam ne moo organisé jotaay bi. Vice président bi wax na wax yu am solo léegi ci moom. Wér na ma ne lii mu organisé tegut ko ci am-am, ndax xam naa ne amul. Du dafa jiite mbooloo yi moo ko may mbooloo mu mën a dajale dara, moo ko may mu mën a organiser lii, waaye xol bee ko may mu mën a organiser lii. Xam naa ñu ko ëpp moyen ñoo xam ne Yàlla may leen tawfiiqu ñu mën a organiser lii, te organiser lii du daara ci ñoom. Xam naa ñu ko ëpp moyen yu nekk ci mbooloo bi ñoo xam ne mën nañ ko organiser ñeenti yoon ci at mi, ci góor ñi ak ci jigéen ñi. Kon mbir yi may la. Maam Asta, yal na la Yàlla yokk. Président daayira bi dafa am wax ju am solo ju mu wax léegi. Mu ne bàyyi nee na dugg naa avion, maa ngi dem Tamali. Mu ne waaye moodu moodu taxumaa jóg. Wa qasdi nasri. Objectif bi mooy ma dimbale. Lan lay dimbale? Mu ne diinal muhaymin, diine Yàlla bi lay dimbale ji. Fa yoxli qadri. Su ko defee nag, ci sabab ak loolu, Yàlla kawel sama daraja. Kon su ko defee, loolu la Maam Astu organisé tey pour dimbale diine ji. Yàlla ku ko lebal ker mu fay la guddi. Suñ demee ëllëg ci àllaaxira, ñu war a teg sa jaar-jaar, teg vidéo par vidéo, di nga yàkkamti ñu teg vidéo bi. Kon ñu ngi lay ndokkeel, di la sagoo. Gis nañ coono yi ngay daj ci diine ji. Yal na Yàlla may la njaboot bu ñuy dégg. Waaye maa ngi nuyu say mbokk ak say mbokki jëkkër. Maa ngi nuyu say dëkkandoor. Maa ngi nuyu say xarit yu jigéen ak mboolem jigéen yi teew ci jotaay bi. Waaye maa ngi nuyu jëmm yu taaru yi nga xam ne ñoom ñoo teew suñuy kanam di suñuy gan, ñu jàkkaarloog ñoom. Di nuyu ki nga tuddee programme bi, nga xam ne rakkale ci sa borom kër, di jàngalekat, di feeñ ci média yi, xafizahullahu wa raahu wa ayadahu wa nasarahu. Leen jotaay bi dafa yàgg, waaye baax na trop pour ñu xam ñun ñooy ñan ak lan mooy suñu rôle tey ci diine ji fii ci réew mi, wala lan mooy suñu rôle ci diine ji ci àddina bi yépp. Amaan na ku dégg suñu waxtaan dana uteeg waxtaan yu bari. Suñ temu tey nag, mbokk mi dafa wax ay thèmes yu bari. Bokk na ci thèmes yi mooy ndax lu yàgg dëgg la. Ndax Sénégal yaakaar naa ne am nañ pas-pasu lu yàgg dëgg la. Kon ça dépend lañ ciy teg. Beneen bi ci tegu mooy ànd bu yàgg dëgg la. Kooku tamit ça dépend lañ ciy teg. Ay sàcc yuy sàcc te duñu worante, seen ànd bi dëgg la ci ñoom. Waaye est-ce que lañ ànd noonu dëgg la? Kon ça dépend. Ay fecckat yuy fecci, seen ànd yàgg lool, waaye la ñuy fecc mooy firi seen ànd gi. Ay musiciens yuy musique, Seen ànd bi yàgg lool, waaye la ñuy def mooy firi ndax dëgg la am du dëgg. Kon nag loolu tamit mbokk mi laajte na ko. Beneen bi ci tegu mooy ndax nit su ootee am mbir, nit ñi di ko uyu, muy màgg, mbooloo mi di yokk it, ndax dëgg la? Loolu tamit feebar la Sénégal. Lu waaye woote daal, bu leen nit ñi di uyoo, ñu ne dëgg. Beneen bi ci tegu mooy Sénégal li ëpp yow mi wax la ñuy xool, yaay kan ak foo bokk ak noo sant, waaye duñ xool li ngay wax. Loolu nag lum sabab, da nga gis ku xamul daara, waaye sant tax bu ñëwee mooy nekk sang mbooloo mi. Bu ñëwee teew ci mbooloo mi, waxtaankat yi commencé di dem ak a ñëw, danañ wax ba ñaq. Buñ paree li dajale li mbooloo mi am jox ko ki toog te xamut, ndax sant ko ko may. Ndax loolu dëgg la am du dëgg? Beneen bi ci tegu mooy dañu wax ne ñett a ngi nii, ku la ko xeebal nga mere ko. Ñu ne ku la xeebal sa sëriñ nga mere ko, ku la xeebal sa bés nga mere ko, ku la xeebal sa soxla nga mere ko. Mu mel ni kon yooyu ay point la yoo xam ne point yu yaatu la ci Sénégal. Beneen bi ci tegu mooy léeg-léeg nga bëgg dara ci Yàlla, fa nga bokk gisoo ñu cay wax, ñu cay jëf, te mënoo déplacé wu. Ndax loolu borom am na kum ci royam déet? Beneen bi ci tegu mooy dëkk ci tariqa, nekk ci aw yoon, sa waajur bu góor ca la dee, sa maam ca la dee, nga ne ca yow fas yéene caa dee. Ndax yoon lu ñu war a ne la ba dee wala déet, maanaam tariqa. Ndax bi ngay ñëw soo yéexoon a yegg si doo wàcc duggaat beneen oto. Am na ñuy bàkkoo ci yoon wi laa nekk, waaye fekk yoon wi kooku waratoon a bàkku, dafa waroon a jooy, ndax def na ci at, def na ci 2 at, def na ci 4 at. Kon yenn yii may wax yépp muy ay point, ndax diine ji moo wax ne lu yàgg dëgg la. Loolu ku ko wax Sénégal? Olof Njaay moom la Yàlla yónni wala? Soo doon laajte ku ko wax, mën naa am pour nga xam kan la dina jafe. Léeg-léeg nga dégg sax ku nekk ci benn mbir, at mu jot mu defal ko programme, mbooloo mi di gën a xumb, jamono bu nekk mu ne lii bu néewtoon dëgg du ak ci fii. Xanaa Iblis dëgg la? Kon li ñu tax a ñëw mooy taxal xel yi ci diine ji. Loolu rek ñu tax a ñëw. Buñ tasoon conférence bi ñibbi rek, fii ba déwén ku nekk dana liggéey question yi rot ci xolam. Bu dee lu yokk rek dëgg la, Iblis a gën a am mbooloo ci àddina bi. Yàlla sax Iblis a ko ëpp mbooloo. Ndax àddina bi buñ nekkee 7 milliards, jàppal ne 6 milliards yépp Iblis mooy seen sëriñ. Am déet? Jullit ñi buñ nekkee 1 milliard, génneel naafeq yi. Ah, boo génnee naafeq yi, génneel ñi bokkaale Yàlla. Boo génnee ñi indi bidaa, génnee leen nga tegee ne. Kon su ko defee la Yàlla di dese du bëri. Moo tax mu ne akthara naasi, li ëpp ci nit ñi amuñu xel, li ëpp ci nit ñi duñ dellu.
Lu ëpp ci nit ñi xamuñu. Kon su ko defee, sëriñ du njureel, sëriñ du sant. Dafa am addis yu bari yoo xam ne Sénégal dañ cee daw lool, maanaam dañ cee xuus ba màndi ci, wala dañ cee naan ba màndi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne nit ñi buñ taxawee àllaaxira, Yàlla day wax ak nit ñi ne leen: léegi yàgg ngeen ay wax ma noppi. Xam nga ne bi àddina bi tàmbalee ba léegi Yàllaa ngi toog di déglu ñi rek, ak a mën a déglu. Ah, ku mën a muñ la nag. Waaw, moo tax mooy as-sabuur. Ba àddina bi tàmbalee ba léegi, Yàlla ni mu mënee muñ, kenn mënu ko muñee. Bind ay jaamam ba pare, bind ab jaam mu koy yàqal guddeeg bëccëg, muy Iblis. Iblis lu mu yàqal Yàlla, taalibe bu fipp du ko yàqal sëriñam. Taalibe bu wan gannaaw sëriñam, Yàlla liñ ko def, liñ ko def kenn. Nit ñi biñ taxawee àllaaxira, feebar bi Yàlla njëkk a dal, film bi njëkk a xew diggante Aadama ak Iblis, ba tax ñu dégradé Iblis. Film boobu tamit, film feebar boobu ba tey dafa feebar boobu moom, bu doon corona nga ne ñëpp la jàpp ci réew mi, mooy maa ko gën. Loo ko gënee? Fii nga ma bindee. Loolu Iblis wax: ana xayrun minhu, xalaqtani min naar wa xalaqtani min naar wa xalaqtahu min turab, aw kama qaala. Maa ko gën ndax danga maa bindee ci safara, moom nga bindee ko ci suuf. Feebar boobu feebar la bu yaatu Sénégal. Muy feebaru sant. Yàlla wax, ñépp weddi ne ko du dëgg. Lu Yàlla wax: yéen nit ñi, maa leen bindee ci góor ak jigéen, muy Aadama ak Hawa. Ba pare ma def leen ay peuple, ngeen nekk ay réewi réew. Loolu Yàllaa ko def, kenn def ku nekk da ngaa judd rek gis sa bopp ci benn réew. Ba pare ma def leen ay xabaa'il, ay famille, tas leen ci àddina bi. Léegi lan lay xaar ci yéen? Li taarafu, ngir ngeen dajee xamante. Gannaaw bu ngeen bokkee benn maam muy Aadama ak Hawa, ngeen dajeeyaat xam ne yéen a bokk. Bu ngeen dajee nag, maa ngi leen di xamal ne ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla. Ñu ne ko déedéet, man Fall laa sant, diw Mbay la sant, maa ko gën. Yàlla ne julit, julitay mbokkam, julit buy takk na takk moroomi julitam. Julit ñëw bëgg a takk soxna, nga ne ko du ma la may ndax nangam nga sant, défier Yàlla. Loolu xam ngeen ne loolu lu fës Sénégal. Te yenentu nee na ñaara ngi nii, ñoom kenn ci ñoom ñaar ñëpp yéeféer lañ, bokk na ci attaanu fii nasab, mooy kuy xool nit bëtam ngëneel ndax askan. Kon xam nga ne yéeféer yi bari nañ ci rek. Yéeféer yi dem jàkka ja bari nañ torop. Ñépp défier Yàlla. Yàlla ne ki gën mooy ki gën a ragal Yàlla. Ñu ne ko déedéet, diw moo gën diw, diw moo gën diw, teg ko ci ñaari mbir ba ñett. Muy sama maam buur la woon, maa la gën. Te buur yi nag, loo ci xamul, àddina bi yëpp ñoo ko yàq. Innal muluk isaa daxalu qarya afsaduha. Sa maama rey diw, sa maama lakk diw sàngam, kër dëkk sàngam sa, waaye yooyu yëpp dafa baax ba nga koy wéy. Yow da nga waroon a jooy, parce que sa maam li mu yàq ci dëkk bi, buñ ko naree teg àllaaxira traité ko, doo tal ay géwél yi lay wéy. Léeg-léeg ñu tagg ay say maam, fekk ñoom ca matt safara yi lañ bokk. Loolu yeneen wax na ko. Kon nit ñi dañoo réer ba xamuñ ni ñu war a progrès woo. Loolu mu ngi ci réew mi, muy problème mu sant. Te amul benn sant buñ bind ci Alxuraan ak hadis. Tey fii may waxee, su ma neexoon créer sama sant bees, buñ dawalee fii 10 at ñu ma koy ooye, kenn mënu ci dara.
Kon yenentu bi mu ñëwee bokk na ci liñ njëkk a xeex, yéen ñëpp ci aadama ngeen béye ko, aadama suuf la béye ko. Kullukum min aadam wa aadam min turab. Naka la ñu bokkee ne benn deret, nga dem ba mu yàgg yow nga xaaj wala man ma xaaj, gënee la ndax xaalis. Kon kay aw ma ngëneel, xob bi rek a tax, xob bi laa la ëppale rek, kon xob bi am ngëneel. Yenentu nee na arab gënut beneen làkk, ku weex gënut ku ñuul, ku xonq gënut ku weex, gënut ku ñuul, ku ñuul gënut ku xonq, gënut ku weex. Liñ gënantee mooy ragal Yàlla, te ragal Yàlla fii la nekk. Léegi nag Yàlla wax ak jaami na leen yàgg nee na yàgg ngeen a nekk di wax, man ma noppi. Léegi nag noppi leen ba mu wax. Yëkkati naa sama askan man Yàlla. Kon Yàlla dafa am askan. Yow jullit, lan mooy askanu Yàlla? Waa léegi soo xamul askanu Yàlla, naka nga koy, soo ko wàccee noo koy xamee ak soo ko yéegalee? Yàlla ne yëkkati naa sama askan, ngeen bañ. Ma ne ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla, ngeen ne ma déedéet. Yàlla dafa wax, ñu ne ko déedéet, demeewul noonu. Yow fi nga, yow li nga wax foofu teg, yow yaa bindi jaam yi. Mu ne ngeen ne ma déedéet, demeewul noonu. Ma ne leen nu mu demee, ngeen ne ma diw doomi diw moo gën, diw doomi diw moo gën, diw doomi diw moo gën. Yàlla ne ngeen yëkkat seen askan, wàccee sama askan nag. Ngeen tànn ñu leen neex ne ñoom ñooy gaa yi. Même boo xoolee diine ji tey Sénégal dafa am kër yu ñu ko séddale. Léegi ñooñ bu dee Sëñ Tuubaa, Malaaji Abdoulaye, dégg nga, Seydi Hadji Malick, ñooñ balaa ñu ñëw ñan ñoo doon këri diine yi? Ah, këri diine yi Sénégal balaa ñooñ di ñëw ñan la woon? Wala dafa tàmbalee ci ñoom rek? Kon su ko defee loolu jar naa toog xalaat. Bu dee sëriñ ci njureel lañ koy amee, ki nekk sëriñ te sa baayam du wutoon sëriñ nag. Maam Alaaji Abdoulaye bu nekkee sëriñ, baayam est-ce que sëriñ la woon bu am mbooloo? Kon lu ko def sëriñ? Seydi Hadji Malick, Maam Ousmane Si mooy baayam, du wutoon sëriñ bu dajale mbooloo, kon lu ko def sëriñ? Cheikh Omar Fouti ku fi xam baayam? Kon fan la sëriñ di juree sëriñ? Ana waa kër Aboubacar Sadiq? Ana seen ziyaare yi? Ana seen màggal yi? Loolu kañ la commencé? Est-ce que Sénégal amuñ programme bu bees ci diine ji? Est-ce que duñ toog ñu xelaat? Ah, léegi su fekkee diine ji dafa am kër yu koy régler, lu pourquoi coow li am ci àddina bi, nit ñi di uutee, kuréel yi am, sëriñ si ne ñoo moom diine ji, pourquoi lu leen tere régler loolu? Ah, xanaa bu ñu demee ba nit ñi jox la diine ji kay nga jël sa responsabilité. Waaye werante wi am Sénégal, kenn ku nekk naan man la, ñenn ñu ne naan ñun la. Léegi lu koy àtte? Ana arbitre bi? Sama sëriñ amul morom, ku am morom mooy sa borom. Keneen ki ne ko sama sëriñ it amul morom, ku am morom mooy sa borom. Léegi ku am, léegi kan moo jiitu? Léegi nu ñu koy xamee? Ah, ban bilan lañ mën a teg pour xàmmee kan moo amul morom ak ku am morom? Waaye su fekkee ne dañuy daje ci tànt yi naan Aminata mooy yaayam, Abdoulaye mooy baayam, duñ mës a dégg diine ji. Loolu ba mu tàmbalee yàggul. Waxtaan Abdoulaye baayam, Amina mooy yaayam, dafa am lu ko indi Sénégal, jiituwu fi. Dafa am jamono ñuy def lu ñuy wax gàmmu. Suñ mbokk séeréer yi ñoo ko gën a siwee. Ci mbokk séeréer yi lañu wax ne ñoo gën a siwee, mooy di tëgg ko fecci ba bët set. Mag ñi bugg fi jëlee loolu, Tur ba ñuy utiliser nag, ñoom ñu organiser loolu comme guddi la, ñu organiser gàmm di waxtaan ci Yonent bi, di wëy, parce que wëy dafay sawarloo nit. Lii moo andi wëy. Waaye wëy Yonent bi amutoon jamono Yonent bi, wëy amutoon, parce que communication buñ bëggoon a def pour rey beneen mbir. Waaye terewut at mu jot ñu gàmm, waxtaanee juddu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fa mu jaar, kuy bàyyam, jàngale ko. Loolu benn matière la ci xam-xamu lislaam, muy siira. Waaye du lislaam loolu rek kay xam-xamu lislaam. Su juddu Yonent bi weesuwee tamit nag, gaa yi bëgg lu yomb comme man dem jàngi siira, programme bu ñu dem naa Abdoulaye baayam. Loolu xam nañ ko ba pare, loolu nit ñi xam nañ ko ni. Kon léegi lu si des mooy léegi mokkal wax yi bàyyi wax ci Yonent bi, nga mokkal ko ne ana waa kër Mawlana Cheikh Ibrahima. Su ko defee waa kër Mawlana Cheikh Ibrahima mel ni man ñàkk fayda jóg commencé maye, fekk waxtaan bi pour yow la, du pour diine ji. Waa kër Mawlana Cheikh Ibrahima joxe, nga ne ana waa kër Maam Limaamu. Oote bi pour lan la? Yonent bi ngay waxtaanee, dooleel Yonent bi rek. Waa kër Maam Limaamu joxe, ana waa kër Maam Borom Touba. Ku nekk manifesté, ku nekk nag ñoom yi neen ñuy concurrence. Ah, te li ngay waxtaanee li ci ëpp ci mbooloo mi xam nañ ko, te am na lu lay réer ci seen diine ji. Mënoon nga ko jàngale, waaye yooyu joxe ci gaaw borom barrière or ba. Te xanaa xamuñ ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ni ñu amee nii ay géwél ñu lay taggal sa maam di tagg sëriñ ci, amutoon jamono Yonent bi. Yonent bi dafa wax fan la jaar pour jàngale xam-xam, waaye sa baay diw, sa maamay diw, sa maamay nangam. Bëri na koo koy wax sax fekk maamam cedd la woon. Koo xam ne nag cedd la woon, gëmutoon Yàlla, naka lañ koy jàngee ci biir diine ji? Su boobaa nag ñi am xam-xam duñu wax, waaye waxkat yi nga xam ne liggéey mooy seen wax, ñoo doon tagg buur yi, te buur yi jógee na fi, ñoo ñëwaat dugg ci kër sëriñ si.
Waaw.
Mën a wax lool nag. Ah, waaye ndax Yonent bi amoon na géwél bu koy taggal ay maamam? Est-ce que Sëñ Touba amoon na géwél bu ko doon taggal ay maamam? Est-ce que Baye Niass amoon na géwél bu ko doon taggal ay maamam? Taxawaayu géwél ci diina lan la? Géwél ci diina la wala ci àddina wala taxawaay bi lan la? Loolu xam-xam moo ko war a génnee. Maanaam nekkut benn mbir day rafet neex rek ñëpp jëlu. Dañ ko war a jàngat ci xam-xam, li ciy diina ñu jël ko, li ci du diina ñu seppi ko tegee nee. Ndax du islam du diina joo xam ne lu waaye jël rek dugal, demeewul noonu. Kon loolu point la boo xam ne bu jar a bàyyi xel. Lan moo tax nag làmb ju xumb, mbir yi jaxasoo? Mooy ku jóg ne sëriñ nga, loolu rek moo ko indi. Léegi su fekkee ne su ma la xeebalee sa sëriñ nga mere ma, kon règle bi li mu wane mooy amul benn sëriñ bu xeebu. Loolu la xalaat bi wane, n'est-ce pas? Comme amul sëriñ bu xeebu, boo xeebee sama sëriñ dama lay mere. Mais léegi li xam-xam wane, est-ce que amul ñu tuddee seen bopp sëriñ te duñ sëriñ? Ah, léegi ñooñ dañ leen a war a xeeb wala dañ leen a war a naw? Ah, teg leen fi ñu teg sëriñ ci, lan la mën a yàq ci diine ji? Ñi leen topp di gën a sànq. Yow nga mere ma te fekk dëgg laa wax. Su fekkee jullit dëgg nga, est-ce que war nga maa mere ci ma wax dëgg joo xam ne daf laa jege, dafa daanu ca kaw wala mu daanu ci ku la jege? Bu fekkee jullit nga, ndax jullit war naa mën a mer ci dëgg juñ ko wax? Bu ci meree, fan la bakkanam toll? Est-ce que àgg na ci nafsul lawaama?
Mooy bakkan boo xam ne dafay yedd borom egsi ak nga ci. Est-ce que tolloo ci nafsun amaara bi suu, bakkan boo xam ne lu bon rek la xam, te mooy façon màmmu xàmmee yoon ak àll du ko xàmmee. Kon ndax sëriñ ñëpp sëriñ lañ? Xuqal bu kaaw lan moo tax Sëñ Tuubaa taarif ko? Pour wane ne sëriñ amatul, sëriñ ci dee nañ. Mu ne kon war nañuy jooy. Léegi nag kon su ko defee dañuy waxtaan bi, kon mën nañ ko tënk rek ci benn point, parce que point bu nekk mënuma ci laal, waaye naa yeggali xadis ba ne Yàlla ne kon ngeen ne diw doomi diw, diw doomi diw, ngeen yëkk seen askan wàccee sama askan. Tey nag waa bés penc danañ xam ñan ñoo gën. Moo tax bés penc yooxu dina jub fuñ ko fogewu. Ki new ci dëgg te jiite mbooloo la yërmande Yàlla ci moom mooy mu ñàkk ko fii, waaye bu demee ba àllaaxira soo koy ñàkk tuub day wees. Kon Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, waxtaan bi moom laa koy jagleel Cheikh Ibrahim ak Sëñ Touba. Jéem a résumé waxtaan bi ci ñaari point yooyu. Ndax sëriñ bu fekkee ne sëriñ la, ku la ko xeebal ndax da nga ko war a mere? Waroo ko mere, da nga ko war a xamal kuy waaj, parce que nit ki su réeree dara daf koy noonoo. Bu fekkee ne nag du sëriñ, te en général foo fekke nag koo xam ne ki mu ànd ak leer na ko de du sëriñ, du bëgg ku vérifier mbiram wala déet. Soo waxee, soo xamee da ngay yow gëmoo sama sëriñ, da nga koy weddi. Weddi araamul. Sa sëriñ Yàlla yónneewu ko di ku la wax ne dañ ko war a gëm. Dañoo war a vérifier li mu yor. Bu dee loolu la yonentu wax, ñu gëm ko, ñu gëm yonentu bi ci moom, waaye du moom la ñuy gëm parce que du yonentu. Am na ñoo xam ne dof nañoo dof ba soo weddee seen sëriñ sax sañ na laa lakk sa kër. Lan dama weddi sama sëriñ? Bu fekkoon weddi daa war a tax ñu lakk la kay, Yàlla lakk ñëpp, ndax addina bi ñëpp weddi Yàlla. Ah, weddi kay laajul mbugal yooyu. Danañ lakk sa kër, yor ay yet di dóore. Soo yoru xam-xam teewoo ci dëgg, ay yet ngay mottali ko ak ay saak wala déet. Kon loolu dafa nekk mbir moo xam ne dañ ko war a bàyyi xel. Bu fekkee ne sëriñ si ñëpp, képp ku wax ne sëriñ nga sëriñ la, kon mag ñi dañoo juum lañ bëgg a wax, yonent bi dafa juum ngeen bëgg a wax. Boo demee ci Kifaayatu Raaxibiina nag, Seydi Hadji Malick indi na fa bunt boo xam ne day wane ñi ne sëriñ ak ñi newu sëriñ. Waa ndax ñi newu sëriñ waruñ ñu leen a xeeb ndax seen mbir daanu, waruñ leen a weer ci pénc mi comme ni ñuy weeree ab sàcc, nit ñi noppalu ci moom. Boo demee ci Kifaayatu Raaxibiina da nga ko fa fekk. Sëñ Tuubaa nag daf ci taalif téere spécialement wax sëriñ ci wane ne génn nañ àddina, ñépp a war a jooy ndax sëriñ amatul, te boobu mu ngi dund. Jàngale sëriñ nu muy mel ba mu demee ba ca digg ba mu ne Tuuba li abdin muridin saadiqin bi xidmatin lahum aw bi xubbin aw hadiyat aw kama qaala. Texe ñeel na taalibe boo xam ne taalibe sëriñ soosa. Bayti boobu nag la sama mbokk yi bari rocci nag di ko dóoree. Am na oto léegi, soxna yaa ngi gën a yomb, passeport diplomatie yi mu ngi am, mu ngi recevoir maire bi ci turu mbooloo mi, politiciens yi yaa ngi ñëw. Waaye yow léegi nag, yow comme yaa ngi joxe, yow lu ñu lay joxe yow avancé na moom, yaa ngi ne sa àddina bi da nga koy jox, mais kon moom daf la war a jox diine ju mat. Yow léegi foo dem? Léeg-léeg nga dégg ñu ne diw mooy Baye Niass wala diw mooy Sëñ Tuubaa, diw mooy Alaaji Malick, mais Baye dafa defaroon ay ponkal moom ñu mu defar. Seydi Hadji Malick da nga naan muqaddam sàngam ca barab sàngam moo ko defar, kooku kenn du moom, moo defar kee, moo defar kee, moo defar keneen. Nga ñëw Sëñ Tuubaa moo defar diw, moo defar diw, moo def diw. Kii ne kii nag mooy Baye, kii moom ana ay saxaabaam. Kon nu muy nekkee noonu, nu mu koy nekkee ci ban bunt? Kenn ku ci nekk ca jamono ba nga nekk, Jàkkaarloo nga ak ñiy xeex diine ji muy Seydi Hadji Malick, jàkkaarloo na ñoom, def système bi mu xalaat ba samp ay jàkk yu bari, fuñ samp mu samp fa. Yow bi nga ko nekkee, yow loo def ci ñi nga jamonante ak ñuy xeex diine ji? Loo def ak ñoom? Luy sa bilan yow? Ah, Sëñ Tuubaa bi mu nekkee di dund, ñan ñoo nekkoon ay noonam premier? Mooy ñu doon xeex diine ji. Boo demee si yaay jumla ta da nga xam loolu. Taxaw jàkkaarloo ak ñoom bañ génnee ko mu dem maayo ba ñëwaat. Yow bi nga ko nekkee, yow loo luy sa programme? Loo def ak politiciens yi sa ñemewoo leen? Sëñ Tuubaa daraan daw buur yi pour ñu recevoir ko, jox ko xaalis. Yow nag guddi gu nekk yaa ngi seet nooy ñooy jëflante ay ministre pour président recevoir la ci stress, nooy duggee pale. Kon lan mooy sa différence Sëñ Tuubaa? Kee da doon daw àddina ba amul poos, yow nga defar say poos yu bëri. Ah, kon lii dafa am différence. Il faut ñu bàyyi xel nekk yaay diw yombul. Diw dafa taalif téere, defar ay borom xam-xam, jàkkaarloog noonu diine ji, def lu mu xam, diine ji jaral ko lu ne. Maam Alaaji Abdoulaye boole nañ ko tubaab bi, ñu génnee ko lew 1900, génnee ko Taïba, mu dem Gàmbi, def fa 10 ans, ñëwaat, jógee Faas. Seydi Hadji Malick waxtaan ak tubaab bi, ndax moom amoon na politique bu muy def ak ñoom. Loolu mooy système bi ko Yàlla jox. Kii nag moom du leen jege, amul ndigal boobu. Kii du négocier, dañ koy génnee parce que dafa am lu muy wut ci Yàlla. Kenn ku ne ci moom Yàlla tegal la sa stratégie boo xam ne doo kenn ci loolu. Yow de yaa ko mën a réussir, ndax yow Yàlla ci yow la ko dogal. Borom ndigal day mucc ci liñ ko digal wala mu am ci natt. Kenn ku nekk ci ñoom réussir lim réussir. Ñooñu su lañ defoon, su fekkoon ne ñi ñëw ca gannaaw loolu lañ def, ma ne dina ñu passé na nii am de, parce que état continuité la, état continuité la. Baye Niass ñëw fekk Sëñ Tuubaa dem, Hadji Malick dem, Maam Alaaji Abdoulaye dem, Cheikh Omar Foutiyou dem, mu jël relève bi. Comme bàyyi nañ Sénégal mu nooy, mu ne xaaral ma génn. Xoolal rek, bàyyi foo tuddee mag ñi tudd ko, lu ko waral? Demee wutoon ne Maam Abdoulaye mooy sama baay, di xaar xilaafa baayam. Loolu mooy gaynde ak ñeloor. Gaynde dafa am ak gaynde ñeloor. Dafa am gaynde goo xam ne buy rëbbi day ànd ak ay mbokkam. Mooy sëriñ boo xam ne li ko def sëriñ mbokk la, deret. Papaam mooy sëriñ wala maamam. Kon kooku lu ko ci boole? Ah waaw, deret ko ci boole. Ñii fekkee leen ci boole, waaye ñi moom deret ko ci boole. Ah, te sëriñ bu doon ci deret, mag ñi ne Sénégal yëpp kenn du ne sëriñ, ndax yonent bi juru ci kenn. Wala boo ne boo toppee seen askan dana am fu mu laalee yonent bi, am na ñu leen gën a jege yonent bi, kon duñ mës a ne sëriñ. Ndax kër sëriñ boo dem, ña doom yi jigéen yi jur xalaatu ñoo nekk xalif. Xaw ma dégg ngeen li may xam de. Lu ko waral? Sant ba lañ ñàkk. Waaw, sant bi lañ ñàkk de. Ndax fi ne nii buñ la joxee xalifa fekk jóom nga sant, te affaire bi faal la woon, affaire bi day mujj toxu. Ah, seetaan rek li ma lay wax. Ah, sant kon sant ba rek moo la tere nekk xalifa yow, sant bi rek. Ëppal xam-xam ñëpp nag, waaye comme amoo sant bi yow perte nga yow. Kon point bi sant bi la. Te sëriñ bi nga wax ne moom yaay xalifaam, sant bi mu sant yonent bi santul noonu.
Suñu waxtaan bi nag dana am ñu arrangé wul, ndax ku nekk da ngay liir sa sëriñ ci sa biir xel. Looloo tax nag doo bëri soppe, te nag noonu la demee nag. Sëñ Tuubaa tey la am soppe rek. Mag ñi bi ñuy dund bëriwuñ mbooloo. Booñ la kontelee ñañ defar du mat sax 100. Kon mbooloo bëri, te fii li fi nekk ëpp na 100. Waaye lu am mbir bu ñuy waxtaanee lu mat siècle, mais taalibe yi ku nekk ñoom jur ñëw, say sët ñëw, say sët ñëw, mbooloo mi day yokk. Mais est-ce que ñiy defaru ñu ngi yokk? Résultat bi mu ngi gën a am? Question. Bu fekkee ne Sëñ Tuubaa amutoon temps, yow am nga temps yow. Bu fekkee Baye Niass amutoon temps, yow am nga temps yow. Indi nañ la mbooloo, defar rek nga yow. Kii ne dara ut mbooloo di defar, di taalif téere. Yow xaaruñ ci yow nga wëy sax, am nañ lu ñu wëy ci tànt bi. Yow li des rek mooy defar gaa yi. Sëriñ bi bu ñàkkoon oto, muy Sëñ Tuubaa wala Seydi Hadji Malick wala Baye Niass, yow ñàkkoo oto, am nga ay 4x4. Yow boo soxlaa milliard tey am ko. Kon problème bi mooy produit bi, usine bi, est-ce que muy génne produit ba léegi, wala li ñu doon génne dafa wàññeeku wala dafa avance? En tout cas nit ñi yokk nañ. Tey lañ gën a gëm it, tey lañ gën a gëm sëriñ. Kon su ko defee lu koy indi na mooy dafa am lu ñuy wax gaynde ak ñaloor ak gaynde. Am na gaynde goo xam ne buy rëbbi ay mbokkam lay àndal, mooy sëriñ boo xam ne mbokk ko tax a ne sëriñ bi, maanaam moo utu baayam, waaye ay mbokkam yëpp dañ koy nangul xilaafa gi. Xam nga loolu liggéeyam. Mos ngaa gis wëllu Yàlla boo xam ne dafa tëb rek ay mbokkam yi nangul? Ah, yenentu sax amu ko. Kon soo tëbee ay mbokk yi nangu la, loolu du wilaayatu, barke la. Luy barke mooy sa papa àdduna bi yëpp xam nañ ko, ñëpp dañ koy ziyaare, ku ñëw joxe 5000, xanaa millions yi nit fu ñu dajee joxe fa 5000, ñaata la? Ah, loolu barke la. Waaye ka ko liggéey moom liggéeyutoon pour am, liggéeyutoon pour ay sëtam am, daf doon liggéey pour dimbale Yàlla ci dinaam ji. Loo tax buy mer day mer ci ku laal diine ji, mais du mer ci ku ko laal. Dañu mën a baale ñoom. Soo leen laalee en tant que nit ak nit dañ lay baal, waaye soo laalee diine ji nag ñoom loolu moomuñ ko. Ñoom dañ la wax ne ñoom ñoo fi ñoo bu doon Yàlla am na doom, ñooy doomi Yàlla yi. Te fii koo fi laal sa koo fi laal papam am nga problème. Pourquoi bu ñu laalee Yàlla dara du xew? Ah, pourquoi bu ñu laalee Yàlla dara du xew? Bu ñu laalee sa sëriñ problème am. Waa léegi bu ñu laalee diine ji nag, pourquoi benn problème du am? Kon yow sa sëriñ bi nga gën a bokk, waaye diine ji moom jaralu la dara, jaralu la tere nelaw. Ah, bàyyi leen ko Yàlla, Yàlla dana ko réglé. Yow lu tax biñ laalee sëriñ bi bàyyee ko sëriñ bi, sëriñ bi réglé wu? Ak sëriñ bi lu tax moom mu bàyyee ko Yàlla moom? Te boobu buñ ko laalee mu ne ah, an sama taalibe yi. Te buñ laalee Yàlla mu bàyyee ko Yàlla. Ah, loolu nañ ci toog ñu xalaat. Yow ni nga bëggee sëriñ bi ba mu jaral la dee, sëriñ bi moom xanaa bëggee ko Yàlla? Ah, sëriñ bi lépp la xam, day fanaane aras, te diine jaa ngi jaxasoo, man mënu ci lijjanti benn question. Ah, loolu nan lay demee? Ah, léegi nag kon su ko defee, même bu du dara, jàngale xam-xam ak defar nit ñi dafa baax, même bu du dara ci wér-gi-yaram. Waaye bu fekkee yaa ngi ci kilim yi di sol yére yu rafet, am soxna yu baax yu mën a toppatoo góor, ventre bi mu ngi la tiim, yaa ngi lekk ganaar yi nga xamee ne dañ cee def ay aliments yoo xam ne dafay yàq nit. Dégg nga, sa yaram ku la nuyu day nooy nem, sëriñ bi yaram bi la nooy na. Waaw, dafa nooy kay, parce que liggéeyoo, defoo dara, lu tax du nooy? Ah, taalibe bi moom moo nooyal sa yaram, parce que moo la teg fi nga teg, moo lay jox dépense, moo lay jox lépp, nuyu la, loxo bi nooy, mu jàpp ne karaamaay sëriñ bi la. Sa karaama la, du karaama.
Ah, karaama du daal lu mooy teraanga rek. Teraanga bi la Yàlla def ci nga ko defar. Dajale ay milliards ñu tabax ak këriñ bi, sëriñ nga ne ah que sëriñ bi kër gi karaama la. Karaama kan la? Kon il faut que ñu xàmmee mbir yi. Yeewu leen, bët senn na, baleen seeni nelaw. Soldaar warta tardé rappel. Doomu aadama li ko uteeg mën a xel la. Sénégal ni waa réew mi rek maa naxaate yi fi newoon dem nañ ba sonn si taxaw. Léegi diine ji nag, diine jee gën a bon. Kon il faut ñu xàmmee luy gaynde njaloor. Gaynde njaloor mooy kuy rëbbali boppam, jàpp ñëw indi kër gi lekk. Sëñ Tuubaa gaynde njaloor la, nekkul sëriñ ndax baayam doonul ay taalib. Bañ na ko baayam génne àddina, dafa tas daara ji, parce que gaynde la moom, yaayam a ko jur. Maam Alaaji Abdoulaye, ñi fi xam baayam bëriwul, gaynde ñeloor la, nekku sëriñ ndax papam. Seydi Hadji Malick, nit ñi toppuñ ko ndax papam, gaynde ñeloor la. Baye Niass dafa ñëw fekk papam ne sëriñ, mu teggi loolu, njureel gi tegee nee, teggi programme mu tegee nee, jóg. Soxla ma tilkal xilaafa laa xalfiya wurisat bal xalaf jaa anna min al ahadiya. Fañ tibbee lay tibbee. Sufyaan kay ne laysa al fata man yaqulu kaana abi, inna al fata man yaqulu haa ana. Mu ne Sufyaan ke nee nañ jàmbar dëgg du mooy sama papa mooy nangam, jàmbaar dëgg mooy maay nangam. Fëggal sa dënn, bul fëgg sa dënn papa. Bu dee sa papa tax nga ne sëriñ, boo ko bu la jurutoon doona sëriñ. Ah, te fan lañ jàng ci téere Sufiyanke yi ne sëriñ bu juree sëriñ sëriñ la, sëriñ bu juree doom sëriñ la? Sëñ Tuubaa nee na al waladu waladaani, doom ñaari doom ñoo am, waladu sulbi, waladul xaal, doomi ndigg ak doomu xaal. Nee na doomi ndigg alal ji lay doon, moo tax lu ñu la bëgg a jox lu mu bëri bëri sa njaboot ñoo koy séddoo. Waaye doomu taalibe bi nag moom mooy doonu maqaam bi ci Yàlla, mooy doonu xaal bi. Est-ce que lii dund nañ ko ñun? Ñun liñ gëm mooy doomu ndigg mooy doon, kon weddi nañ ko. Kon su ko defee Baye Niass nee na sëriñ si ñetti xaaj lañ. Sëriñ bi dajale taalibe yi ngir boppam, ci boppam. Dégg nga, dajale taalibe yi fekk sa intérêt yi bopp, sa àddina nga bëgg a doxal. Sëriñ bu dajale taalibe yi ci boppam, ak sëriñ bu dajale taalibe yi pour seen bopp, ak sëriñ bu dajale taalibe yi ci Yàlla. Loolu ay léeb la. Sëriñ yi nga xam ne dañoo dajale taalibe yi pour seen mbir, pour seen bopp, taalibe yi maanaam seen bopp. Mu ne qismun yad'u ila nufusil atbaa'i yatruk kulla ahadin wa ma yuwaafiqu hawa nafs wa in aqalla bi aadaabi shariati wa tariqa raghba fi baqaihim maahu. Nee na benn sëriñ bi, sëriñ boobu ñoom dañuy oo taalibe yi ne leen topp leen seen bakkan. Yaa ngi dégg, maanaam duñ leen tere dara, du leen neex def lañ. Te gis nga sëriñ su bëri seen taalibe yaa ngi ci télé bi, xam nañ ne li ñuy def dara du ci dëgg. Ah, kon nu boo doon vérifier feebaram gis nga ko taf taf, wan na la ko ci télé bi, waaye bu ñëwee ci moom, bu ñëwee ci yow du am benn changement. Wan na la carrément ki mu doon. Kon dañuy dajale taalibe yi, dañ leen wax, dañ leen di oo ne leen topp leen seen bànneexu bakkan, l'essentiel rek na ngeen xam fi ngeen kan mooy seen sëriñ ak li ngeen am fan la war a jëm. Ñaar yooyu moom na ngeen ko ràññee mu leer naññ, bu leen ko jaawale. Est-ce que dégg nga wax bi ne sëriñ soos na foo leen fekk programme yi indi xaalis la ñuy lijjanti.
Xanaa nit ñi buñ dajalee ay millions kay ñëw sukk la, raam la, jox la ay millions, xanaa nga def waxtaan bu baax. Ah, waaye ngurum turu rek. Ah, loolu ci yonent bi nga ko jëlee wala ci sa maam la ko jëlee? Système bi kañ la commencé? Kon sëriñ boobu boo àndeek moom lu la neex defal, mooy Yàlla bu la neex defal. Moo tax nag am na taalibe yoo xam ne buñ bëggee bon dañuy changer sëriñ. Am na sëriñ yoo xam ne spécialement ku bëgg a bon yow yaay rallier ba ña nga amoon dem si ñoom, parce que ñoom noo mën a mel rek dañ lay recevoir. Léeg-léeg sax ñu tàggee leen ko sëriñ bi moom fu waay nu maay mën a mel rek mu recevoir la, fekk defarul kenn nag. Dalay bàyyi ca la nga ne ngay def lu la neex ba pare na loo am jox. Te genre ñooñu ne ñooy ëpp xaalis, parce que alal lu tax muy néew ci ab jullit mooy da ngay seet dagan naam araam na, waaye su fekkee noo ko amee baax na. Sëriñ soosu am nañ fi daaw. Léegi mbokk yi, sëriñ si mën nga am rakk joo xam ne ñooy sëriñam, mën nga am jabar joo xam ne ñooy sëriñam, mën na ñooy nekk sa sëriñu papa, mën na ñooy nekk sa sëriñu waa kër. Waa sëriñ bi yow en tant que ab jullit da nga ko war a xeeb wala da nga ko war a yéegal ci darajaay ñoom Sëriñ Tuubaa ak ñooñu? Waaw, kooku nag lan moo la war ci sa mbokk mi mu nekk sëriñam? Mooy nga nekk seytaaneem comme ni Iblis nekkee seytaane Yàlla, fexe ba génnee ko sëriñ bi. Iblis day dox sa diggante siraatu mustaqim, yow nga dox diggante ak siraatu Iblis, yoonu Iblis kese. Kooku nag boo ne yow kenn du la mere, loolu da xaw ma foo ko royee, waaye royewu ko Sëriñ Tuubaa. Ni ngay jëfandikoo doxee nii, wax si ñi ñëpp lu rafet, bu ko Sëriñ Tuubaa, xanaa Sëriñ Tuubaa xamutoon ay ji waxulu linnaasi husnan, xamu ko woon? Wax nañ ci nit ñi lu rafet, xanaa xamu ko woon moom? Yonent bi xamutoon wa quulu linnaasi husnan? Ah, gaa yi yéenay xamal ni wa quulu linnaasi husnan, daggitu aaya boobu loolu lañ xamal de, wax nañ ci nit ñi lu rafet. Xanaa loolu Yàlla xamu ko ci Alxuraan? Tabbat yadaa moom xanaa wa quulu linnaasi husnan mu yonent bi bàyyi ko woon xel? Ah, wax leen ci nit ñi lu rafet, man lu rafet laay wax de. Yow ci ban diine nga bokk? Sëñ Tuubaa bu fekkoon wax lu rafet, wax ci nit ñi lu rafet la, ku noonu kay duñ ko yóbbu Maayombe. Wa quulu linnaasi husnan, bu fekkoon loolu la bàyyi jëfandikoo du génn lew na. Wa quulu linnaasi husnan, bu Cheikh Tidiane jëfandikoo loolu du génn Ayni Maadi. Wa quulu linnaasi husnan, bu ko yonent bi jëfandikoo du génn Màkk. Kon wa quulu linnaasi husnan lan lay firi? Nit ñi sonn nañ ci wa quulu linnaasi husnan. Ku bëgg a tappale rek am ñëpp, xam nga dafa yomb nag. Soo bëggee am ñëpp nooy def? Nit kay soo ko blessé du ñëw sa programme. Loolu c'est naturellement, du mus, maanaam du xam-xam bu xóot. Neexalal nit ñi rek, lu ñu am nga dem, loo am ñëw. Dégg nga? Su ko defee man nitu jàmm laa, xanaa bàyyi du nitu jàmm. Ah, xam nga ne ni muy def, ni ngay def nii, boo ko defoon bàyyi du ngeen lew na bay way saari man waa naan ruba sinwin kuntu arju waslahu summa jafaani kam qalilin qad jafaani. Xam nga ne bàyyi 1900 ba 29 dafa ne woon tekk, moo tax amut ak mi kenn problème. Waaye nag bi mu commencé wax dëgg bi nag, waa ji wéy na ko léegi diggante Adama ak Baraam mi fi teew, ku fi mos a jaar, ah, ku fi mos a ñëw dañ nga not. Léegi sëriñ bi mooy diw moom yan nattu la daj ci diina. Te loolu hadis la, ayu naasi asulu balaa qala al anbiya suma al awliya fal amsalu suma al amsalu yubtala rajulu ala hasabi diinihi. Nit ki dañ lay nattu kem sa diine fu mu toll. Ma ne ku Yàlla nattuwut amut cër, ku am cër nit ñi dañ lay ba, ndax nit ñi dañuy ñott na dañuy gëm rek, dañ naan gëm nañ te duñ leen natt. Loolu Alxuraan wax. Kon nag nattu ci wël yi dafa mel ni or, suñ ko lakku tëgg ko jigéen du ko takk. Kon faaw nga jaar ci nattu yi. Nemmi lem ak fatam ci muy ànd aarif muñ leen Yàlla ko xamul nattu la. Yàlla ku ko jege sa mbir mënta neex lépp, déedéet.
Demeewul noonu. Kon su ko defee na nekk mbir moo xam ne buñ koy topp fii ba suba du jeex. Waaye ala kulli haalin, pour ñu gaawal waxtaan bi ndax xaw naa gudd, donte taylu leen waaye xaw naa gudd. Kon sëriñ bi nga xamee ne daf lay wax toppal sa bànneexu bakkan, boo njaaloo sa yoon newu ci, boo naanee sàngara sa yoon newu ci. Léeg-léeg sax yaa ngi dégg nga fekk nga ngay naan ak moom sàngara, mu naan la soow la de, demal nga jënd soow naturellement rek mu jeex, wala nga jënd biridel wala roos mu jeex takk. Waaye di naan sàngara naan soow laay naan te di mandi. Ana soow, ana soow ak mandi? Ba pare nag ñuy sopp ñu daganal la ko. Loolu amu ci diine ji. Fii lu fi yonentu mënta dagan, kenn mëntu kaa daganal. Cër bu nit di oote ci Yàlla, yonentu bi nga ko dëxëñ toog ci. Kon benn cër bu ndaw bi ngay incarné ci Yàlla ba tax nga ne jaamu Yàlla wàcc na la, xanaa yonentu bi amu ko. Kon sëriñ soosu dañ lay daganalal wala ñu seetaan la ci li ngay def. Lenn daal lañ mënta d'accord ak yow, ngay ñàkk ñëw ci ziyaara bi ak ngay ñàkk joxe. Loolu moom soo ko defee da nga xam ne nag ñoom maanaam loolu moo lay génnee ci man, waaye Yàlla moom mbiram, ah, ça va. Dem fanaan naa aras, loolu amul benn problème rek la. Waaw, amal temps pour ut xaalis, parce que daara ji dafa soxla xaalis. Waaw, loolu lañ lay def di dégg nga. Léegi nag kon su ko defee te ñoom nag wax dëgg fa Yàlla ñoo li fi sëriñ ci bind ci téere, ñoom ñoo waroon bind lu ëpp loolu ndax ñoo ëpp temps. Ah, ku bind ton yow la war a bind yow, comme kii amutoon jot fu nekk mu dugg fa tam def na ton. Yow léegi loo ñaata ton nga war a def?
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Kon su ko defee loolu mooy benn sëriñ bi. Beneen sëriñ bi nag mooy sëriñ bi nga xamee ne moom daf lay digal lu baax waaye du ci insister, maanaam day fexe rek am kii moom am image bu rafet ñu boole ko ci gaa yu baax yi, ci nitu diine ji. Waaye digal yu baax yi mu lay def yëpp, maanaam su fekkee ne moom su la waxee lu leer da ngay toppi keneen, moom du ne waa ji day am yu muy tànn yu muy wax ci diine ji pour nga boole ko ci gaa yu baax yi, ponkal ya. Léeg-léeg nga gis ci koo xam ne dañ koy mujj sax foog ne est-ce que du xutbu zaman ni mu sellee nii, fekk sell bi yëpp ci ay point la rek, ay point yu mu réglé rek la, jéem a rafetal image am. Ñooñoo gën a naqaree xam nag. Ah, ñoom dañoo civilisé moom. Xam nga bandi bu civilisé bu duggee ci kaar bi sol dara yu baax, stay kurusam yusru dugg ci digg, kenn du foog ne kii sàcc na wala déet. Kon bu demee yow doo bàyyi xel sa poset, kooku mën na laa sàcc ba wàcc, soo moy sax nga paasal ko sàkku ñaan, fekk moom paasaale na sa téléphone bi ak lépp lu ne ci poset bi. Dégg nga wax bi de, sëriñ soosu ñoo gën a naqaree xàmmee. Waaye buñ ko doon wax ci pays bi rek mooy ku naan la bëggal bàyyi tarbiyel soolul utal seyru defal nangam defal nangam xidmaal, te du la wax ne lii soo anta xalifa Yàlla bi doo ko am, ndax loolu la bàyyi wax. Maanaam caabi ji la la du jox, dalay jox néeg te du la jox caabi. Léegi nag soo ne ko fu may fanaan, mooy ne sama néeg, te boo fanaanee néegam doo reet ci Yàlla, ndax bàyyi nee na ku topp wan gannaaw caméra doo jëriñu. Xidma bi pour lan la? Loo ci xaar? Addiye bi loo ci xaar? Dem gàmmu gi loo ci xaar? Jaamu Yàlla gi loo ci xaar? Te moom jàng na loolu, waaye loolu bokk ci communication. Kooku kon ku civilisé lay nekk, ndax lan mooy jubluwaayam? Mooy am ay intérêt ci taalibe yi, muy alal, ku ne sukkal di la raamal, booy dox mu nekk sa gannaaw di la ubbil oto, di la booleeg ay nit, ay kilifa, dégg nga, di wax sa yóbbu sa tur fu nekk, yóbbu sa image fu nekk, dégg nga. Kooku intérêt mooy siiw, alal, daraja, nit ñi xam. Loolu marketing la, façon marketing la, nañ ko bàyyi xel. Léegi nag beneen sëriñ bi nag mooy koo xam dafay oote ci Yàlla, Ala basira, ci ay layu leer. Wa in lam yanfa shay'un min zalika, donte taalibe yi mënuñ koo jëriñ dara, moom dara, donte dara oote bi jëriñu ko dara ci àddina, amul li gaa yi am. Waaw, loolu mooy liggéeyal Yàlla nag. Yonent bi lan la fi bàyyi? Yonent bi mi dem bàyyi na bor, te am na Ababacar mu nekk milliardaire. Daan na xëy du am lu mu lekk te du woo kenn ne ko dépense la soxla. Waaw, parce que ñoom duñ doon laaj fay, te muy kon ne di joxe xam-xam, te léeg-léeg mu xiif ba takk biir bi, te saaba yaa ngi reer seen kër. Ah, su doon léegi mu ne awma taalibe, dëgg wu leen. Dégg nga wax bi de. Kon même boo gisee Ousmane ibn Affan, yonent bi or 3 fan amuñu lekk, ñu wax ko ko mu sëf ay gëlëm. Ousmane ci côté boobu sama waay la, moom lañ ma tuddee nag, waaye bugg naa ko inkaar foofu. Toog bu yonent bi toog 3 fan amul lu lekk, ngay soog a sëf ay gëlëm. Ku baax la nag, waaw, waaye waroon naa comprendre ne yonent bi liggéeyu baadir in asaara tusib pay bi junj na ko, liggéeyu fu muy jëlee xaalis. Kon waru leen xaar 3 fan mu am lu amul lu mu lekk, ngeen koy yëg di njëkkalante. Kon su ko defee kooku mooy liggéeyal Yàlla. Te boo seetee mag ñi liggéeyal Yàlla sampu diine ji, dawaluñ ci kat kat sax, tànk takkuñ ci jongoma, seen jabar yi sax amuñu woon seen temps bay bànneex. Kon sëriñ bu am fatu du mooy ko am ay kat kat am àddina, déedéet, ñooñu ñoo amoon fatu. Looloo tax nag tant bu ñu leen tudd ruux yi yëngatu. Keneen kuñ tudd ku dul ñoom, da ngaa bokk ci ñoom rek, sa jëmm ji ñu la koy xoolee rek. Léeg-léeg nga gis ku téye micro di waxtaan ci diina wala muy def min qabliha, fekk baat bi sax neexul, waaye bi commencé rek classe Cheikh Tidiane, ah, du dara nag, du dara rek, maanaam damay xool nii nan nga niroog sa maam rek, loolu ko yëkkati, waaye du dara. Man naa am sigarkat bi sigar sax moo gën a mën min qabliha. Kon loolu lan la? Suura bi la, suura bi ci la lay imaginer, di imaginer sa maam wala sa baay, mais waxu ngoo fi dara lu taxaw. Suura bi lay bànneexoo. Te mën naa am na ku ko ëpp xam-xam ku ne ci wet bi, koo xam ne bu doon ci diina la ñuy attewoo, moo war a gàmmu gàmmu, moo war a toog fi gën a baax, ndax al ilmu huwal. Mais léegi nag déedéet, gars yi dañ ne bàyyi affaire bi demee mu noonu de. Addamu huwal imam, an nasabu huwal imam, al maalu huwal imam. Deret mooy imam, askan mooy imam, alal mooy imam. Soo new sëriñ nag, li ne ci réew mi te du dëgg, da nga ciy noppi. Te borom xam-xam yépp dëppoo nañ ne as-saakitu anil haqqi ash-shaytaanu saamit, ki noppi ci dëgg seytaane bu muuma la. Rawatina koo xam ne boo waxoon, bu la gendarme yi bëggoon a jëli sax, buñ xalaatee ñañ war a rey balaa ñu egg ci yow sax, dañ la ba yow. Yow ban ngànt nga am pour wax dëgg ci réew mi? Koo xam ne yow ay millions yi nit ñoo oo oote ñoo uyu, ban ngànt nga am pour wax dëgg? Ah, kon loolu su fekkee ragal rek la, yow waroo ragal, am nga lu la fital. Kon loolu na nekk mbir moo xam ne mu jar a bàyyi xel. Kon sëriñ ak buur du benn. Bàyyi ne na taalibe ak dag du benn, sëriñ ak buur du benn, taalibe ak dag du benn. Du ko ragal, du ko bëgg, ndax loolu day dundal bakkan, dana yóbbee ci puukariw. Moo tax yonentu ne bu la nit ñëwee dina tagg, jëlal suuf nga xapp ko ko. Tey sëriñ si ñoo gën a bëgg géwél, maa si jiitu nag. Kon su ko defee mbir yu bëri, dégg nga, ñu ngi koy def te fekk du diina, mais teguñ ci baaraam, waxtaan ci jàng, mbokk yi. Léegi nag ñu dem ci Mawlaana Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Boo demee ci Masaalikul Jinaan, ci buntu bi al ilmu inda al ulama yanqasim li zahirin wa baatin siran kutim, ba xasida ba jeex, nee na xam-xam ci borom xam-xam yi dañ koo xaaj ñaari xaaj: xam-xamu zahir ak xam-xami baatin. Xam-xamu zahir bi, déglu leen li may wax, dégg nga, xam-xamu zahir bi mooy defar sa jëf yi, xam-xamu baatin bi mooy defar sa yëg-yëg yi ci biir.
Te yëg-yëg ñaari xaaj la: yëg-yëgu bakkan ak yëg-yëgu ruux. Ñaari xam-xam yi ñoo am, mooy xam-xamu zaahir, xam-xamu baatin. Léegi bi ci njëkk mooy xam-xamu fiq, mu gën a jege mooy xam-xamu sharia lañ koy ooyee. Beneen bi mooy xam-xami tasawuf. Nee na nag taalibe bi dafa war a jiital xam-xamu téere, su ko defee na teg ci xam-xami tasawuf. Mu ne loolu mooy li feeñ ne moo war. Mu ne nag bi njëkk bi muy xam-xamu téere, képp ku ko sàgganee dangay alku ci àddina, te loolu borom xam-xam yi ñoo ko àtte. Beneen xam-xam muy xam-xamu tasawuf, képp ku ko sàgganee, képp ku ko ñàkk, ëllëg àllaaxira doo taxe. Te loolu mu ne Yàlla ci boppam moo àtte loolu. Mu ne kon dafa war jaam yépp ñu boole ñaari xam-xam yi. Yow, est-ce que boole nga ñaari xam-xam yi? Boole ko ngir lan? Mu ne ngir Yàlla fay la yoolu jëf yi ngay jëf. Yaa ngi jëf, amoo ñaari xam-xam yi, est-ce que yaa ngi xaar fay? Kon boo déggee lii, noo war a def? Bu dee waxtaan ci diina daf lay yokk yow, danga cay jëlee dara, daf lay buural sa xaal, nga xam loo war a ut, noo war a def. Sëñ Tuubaa nee na: fal waajibu ala al ibaadi turra jam'uhuma li kay yanaalu ajra. Dafa war ci jaam yépp ñu boole ñaari xam-xam yi pour ñu am fay, Yàlla fay leen seen yoon. Mu ne képp ku am xam-xamu téere te amoo xam-xamu sufiyanke, kàccoor nga rek, mooy kat Yàlla bu nëbbatuwul nga. Kuy mooy Yàlla ci biti faalewu kenn comme mala yi. Mu ne ku am xam-xamu tasawuf te amoo xam-xamu téere, faalewu ko, naan xaqiiq ngay dund, zindiq nga, mooy yéeféer ci baatin. Ku leen boole ñoom ñaar nag, yow lañ war a topp nga nekk sëriñ. Léegi vérifier sëriñ ci fi ne. Am na ñoo xam ne nag xam-xamu téere amuñ ko, xam-xamu xaqiiqa amuñ ko. Jërëjëf. Am na ñoo xam ne, xam nga ñoo xam ne jànguñ téere, xamuñ, amuñ xam-xam. Te Sëñ Tuubaa nee ne ki am ñaar yi lañ war a topp. Yow nga de seet koo xam ne sëriñ ko jur rek nga topp. Fu ngeen jëm? Fu mu lay yóbbu? Fu mu lay yóbbu? Ku demut ci Yàlla, ku xamut Yàlla, ku gisul Yàlla, nu mu lay wonee Yàlla? Kon su ko defee loolu benn point la. Boo demee ci Masaalik ba tey ci buntu bu mujj bi, te mooy li nga xam ne moom lañ ñu tënkee ko jotaay bi. Nee na maa ngi wax ne man Sëñ Tuubaa maa ngi wax ne képp ku bëgg sa jëf yu baax, ndax jëf ju baax xam-xam moo koy giide. Dof bu amul xel, wala ku am xel te xel mi ñorut, wala amul xam-xam, dana jëf ñu xeeb ko ne ko amoo xel, fekk am na xel, waaye dafa amul leer. Xel mooy xam-xam, al ilmu nuur. Te lépp lu waay di def xam-xam la. Même sa mbubb mi nga sol sax, xam-xam a tax nga sol ko. Ndax boo koy sol doo jël, doo duggee ci baat bi, wala déet? Kon lépp luy dox ci àddina bi xam-xam la. Lii dafa ñëw naturellement, lii da nga ko waru, loolu rek a ci ne. Léegi nag mu ne képp ku bëgg nag sa jëf yu baax, jëf yu baax, sa jëf yëpp baax, na nga jublu wëllu Yàlla yu mat yi. Kon am na wëllu Yàlla yoo xam ne matuñu, am na ñoo xam ne nag duñu ay wëllu yu mat, duñu ay wëllu yu matut, ñoom ay wëyu lañ, mais mbubu wëllu yu lañ yor. Léegi nag ban xam-xam nga mën a am pour xàmmee gaa yi? Mu ne nag feeñ na dàng nag ne sëriñ si jamono jii may dund man Sëñ Tuubaa, li si ëpp si ñoom ay ndëgg saraxu seytaane, ndëgg saraxu seytaane, ay piège lañ. Maanaam seytaane ko piégé nit ñi, ku daanu si ñoom, ku leen topp, seytaane jàpp na la. Maanaam ay kambi seytaane lañ. Xam nga kamb moo ko tegee fii, lalal la tapis rouge, nga départ fële ci buntu tànt bi di ñëw. Booy départ looy xalaat? Sama waa ji du kenn, sama waa ji baax na, tapis rouge la ma lalal, wala déet? Parce que dama taaral kanam gi. Am na sëriñ su fi ne seytaane leen taaral rek, mais waliyu seytaane du ay waliyu Yàlla.
Sëñ Tuubaa ko wax. Léegi sëriñ soosu amul ay taalibe? Am nañ ay taalibe. Léegi su fekkee ne ku la xeebal sëriñ nga mere ko, xaay règle boobu Sénégal nuñ koy def ak waxu Sëñ Tuubaa bi. Kon faaw ñu laajte ban sëriñ lañu war a xeeb ak ban sëriñ lañu war a xeeb. Ki newut sëriñ te sol mbubam sëriñ nag, ndax la ba tax nga jébbalu kooku suñ ko yow kay xanaa taale bu nekk moo waroon a bëgg ñu leeral sëriñam, ah wala déet? Taale bu nekk moo waroon a bëgg ñu leeral sa sëriñ, teg ko ci taabu ñu leeral lañ bët ay mbiram, def audit ba xam loxoom set na wala loxoom setul. Waaye nangu nañ ñu ne Sonko na wax ñaata la am, diw na wax ñaata la am, diw na wax ñaata am, waaye nanguñ ñu audit sëriñ si. Kon léegi bu dee sëriñ bu bon daa am, kan lañ koy jox? Comme kenn du nangu wala déet? Ku nangu sa sëriñ bon. Léegi nag bu fekkee yonent bi nee na mu jeeg jamono njiit yi dañuy bon li ci ëpp si ñoom. Léegi yow njiit yooyu ñan yow ñan ngay gis wala yonent bi lu wax duñ ko gis? Dégg nga? Te sëriñ sa newoon jamono Sëñ Tuubaa, sëriñ si ne jamono ji te duñ sëriñ ñoo dàq yàq, parce que jamono ji la yàq gën a yomb. Kon li ëpp ci ñoom, kon waxul ñëpp. Kon nag buñ ne ku la xeebal sa sëriñ, dégg nga, war ngaa xam ne am na sëriñ ci bon. Léegi nag xoolal ndax sa sëriñ ci la bokkam déet. Bu ci bokkee nga ba ko fi dem. Yow da nga am valeur, Yàlla daf la jox cër. Bi ngay ñëw ci moom du jëmmam jee tax, du doomam yi, du njabootam gi. Dafa am loo yaakaar ne mu ngi ci moom nga koy wuti. Fulla gi nga ànd ak ba boo nee France doxul nga dem Amérique. Lu fulla gi la pour lan la? Xaalis la jaral loolu. Léegi nag soo ñëwee sëriñ boo xam ne li nga bëgg ci Yàlla yoru, noo war a def? Ah, loo tax ma ne tariqa du objectif, da nga fay jaar pour yegg sa objectif. Yoon bi ci Yàlla la jëm, kon yoon bi taxulaa ñëw. Soo fi naree yàgg, war ngaa xam yoon bi ñaata temps la fi nit war a def. Ñooy la un mois. Soo fi naree def 2 ans, nga ne waaw, léegi taxaw leen, man maa ngi fi bëgg a def 2 ans. Mais nekk ci benn tariqa 60 ans di bàkk te yoon bi ci Yàlla la jëm, est-ce que war ngaa bàkk di jaay te jarut ngay bàkk naan nangami at a ngi nii maa ngi jaay? Problème bi du foofu, mooy ndax mu ngi jaram déet. Ah, mosoo gis ku dem ci sëriñ ne ko damaa bëgg a jaay, ñaanal ma may jaay, may jaay. Déedéet, may jaay muy jar ngay ñaan. Yoon bi ci Yàlla la jëm. Fa kullu wirdin yuradul murida li xadaratillah, loolu la Sëñ Tuubaa wax. Tariqa boo gis dafay root taalibe bi. Déglul root, xam ngeen root ci teen? Ah, wird bi nga jël ci tariqa bi dalay root comme nu ngay rootee ndox ci teen. Dalay génnee, daa am fu mu lay génnee. Léegi nag dalay génnee, daf lay rootee ci mbindeef bi, teenu mbindeef bi, ilaa xadratillah, nga jëm ci pépp Yàlla ba. Léegi yow bi nga nekkee jëlee wird ba léegi foo dem? At mu jot nga ñëw gàmm, at mu jot nga ñëw ziyaara, at mu jot nga ñëw màggal. Loolu sëfoor yee ko def. Sëfoor bi la war a yóbbu ci Yàlla, kañ ngeen di yegg? Fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi walan yahida, sawaun intama ila al jaylaani aw li Ahmad Tijaani aw li siwahuma min al aqtaabi is kulluhum qataan ala sawaab. Kon tariqa bi du objectif bi. Politicien sax boo àndee moom mu yàgg gis ne demul fenn, da nga koy bàyyi ràll yi. Boo waxee ne nag du ma ba sama sëriñ, loolu gàcce la. Sëñ Tuubaa ñaata sëriñ la am? Baleen. Kon koy roy léegi nit ki da ngay am fulla li ngay ut, boo ko amut bu fi newu demal. Cheikh Tidiane ñaata sëriñ la am? Kon li ngay wax yow foo ko royee? Boo ne boo ko bàyyee ñàkk ngor la, moo la gën a ñàkk ngor moom mi nga xam da nga jébbalu ci moom pour mu yóbbu la ci Yàlla, demu leen fenn te yaa ngi joxe dara. Moom mi definé Yàlla war a yóbbu ci Yàlla, mënut a yóbbu nit ñi ci Yàlla, ba pare ñëw ci garage bi ne daa yor oto di récupérer ay paas, kookoo gën a bon. Bu Alxuraan di wax ne sàkku leen wasila, wasila bu leen indi ci man la wax, wabtaqu ilayhil Diwee sa wasila moom koo gis mu yóbbu ci Yàlla. Oto nekku dafay gaare rek mën a yóbbuwaat. Bu fekkee amul batterie du tàkk. Bu fekkee moteur bi baaxut, bu amul ndox problème am na. Léegi nag soo dof dofloo nag ba apprenti bi récupérer sa paas, toog ca kanam oto bi naan vuum ba pare naan leen tàkk na, fekk dara tàkkut, demu leen fenn, yéen a ngi ci garage bi. Am na ñoo xam ne sëriñ yooyu lay am bañ jébaloo ba léegi demuñ fenn ci Yàlla. Ah, sëriñ nag bu mu musee bu la mënta yóbbu ci Yàlla daf lay taal ci àddina. Ba may ñëw ci yow aw ma sa yére bu baax, waaye léegi xoolal ñaata yére lay sol, boolewu leen. Yow Yàlla, est-ce que Yàlla mooy yére? Kon ba ngay ñëw ci moom du pour sa àddina baax la. Bu doon loolu tubaab yi ñooy nekk sëriñ, ñoom duñ la ñaanal, dañ lay teg ci code. Ah, da ngay defaru bay defare. Am na loos yoo xam ne boo ci duggoon léegi nekk milliardaire. Sëriñ du xaalis dañ koy toppee ak ubbeeku wala boole na ma ak mbooloo wala daayira bi maa ko jiite. Bu événement jotee ngay pugarewu, surtout maire yi nag, maire yi moom rey nañ leen ci buntu boobu bu baax sax. Daayira sàngam man la ko sëñ bi dénk, maa yor togg yi. Loolu boolewu leen de, il faut que mu yóbbu la ci Yàlla. Xadara Yàlla bi, péeb Yàlla bi fu mu nekk. Sénégal xam nga ko, Gambie xam nga ko, Amérique xam nga ko, fu Yàlla ne. Tariixa loolu ko tax a jóg. Kon nag su ko defee kon mu ne nag am na ci ñenn sëriñ ci ñoo xam ne dañuy jublu, dégg nga, maanaam bëgg njiit, bëgg njiit goo xam ne amul sax nëbbut. Te nag li ci gën a yéeme mooy xamuñu farata ak sunna. Kon foofu kooku fu mu toog, alal wala njureel rek. Ku xàmmewul farata ak sunna di nangu jébbal, foo yóbbu nii? Amoo permis, mënoo dawal ba pare toog ci volant bi, fu ñu jëm? Chauffeur bu salmaxa jinne jàpp ko mu de conducteur, ku dugg ci otoom gaaw a dee fanaani. Chauffeur bu salmaxa, xam nga sëriñ bu xàmmewul farata ak sunna moom jàppal ne chauffeur bu salmaxa rek la. Ba pare seytaane jàpp ko mu ne day ne njiit ci yoon bi. Yow xam-xam boo jàngut, toog rek ne da ngay nekk professeur université. Ah, am naa baraaloo pour am diplôme. Ñu bëri leen tax a doon sëriñ baraaloo rek la, baraaloo rek la. Il faut que ñu xam. Mu ne Sëñ Tuubaa nee na xàmmewul farataay sunna. Kon sëriñ xam-xam mooy tax mu ne sëriñ du deret. Mu andi farata ak sunna ba pare nag muy xëcc mbindeef yi, dégg nga, su kooku fu mu yóbbu nit ñi ci fitna rek la ñuy nekk. Loolu tax na en général foo leen fekk seen taalibe yi duñ xalaat, dóore rek lañu mën. Waaw, parce que ku amul xam-xam doo dal, ku amul xam-xam doo dal de. Xam-xam mooy leer, mooy giri sa xel. Soo amul xam-xam doo am xel. Soo meree doo mën a maîtriser sa bopp ndax amoo leer. Doo xam noo war a doxalee ndax amoo xam-xam. Ku xàmmewul farataay sunna, dégg nga, njural rek moo tax nga dem jébbalu ci moom. Te nag léeg-léeg nga jébbalu ci koo xam ne sëriñ bi defaru ko, wala ba muy juddu sëriñ bi dee na, bàyyi fi ñi sëriñ bi defar ndax santuñ sant bi. Te sëriñ duñ ko judduwaale, lu mooy ku Yàlla yónni. Kon su ko defee muy oote ak mat ak wilaaya, di sikkal mbindeef yi nag ci xibaar yu bari. Koo wax mu ne diw baaxul, am na lu ñu ma wax ci moom. Koo wax rek mu ne baaxul, moom daal moom rek baax ci àddina bi. Boo taggee ab sëriñ bu baax ci kanamam mu mer ngir kañaan ak bëgg daraja. Boo ŋàññee beneen sëriñ ci kanamam na mu kontaan, donte xam na ne sax ñu baax lañ, waaye moom mu bëgg darajaam moo yegg foofu. Te nit bu jàngul te nekk sëriñ day bëri protocole trop.
Léeg-léeg nga gis ñu dugg ci tànt ànd ak ay taalibe, tànt bi fees dell ba nit ñi amuñ fuñ toog, mais taalibe yi faaw ñu toog ci ronam. Bu ñu toog ci kaw nit ñi sax da xaw ma dañ koy garder, xaw ma ban taxawaay la am. Faaw rek nit ñi, faaw daal il faut nit ñi xam ne yaa ngi ci mbooloo mi. Waaye simplicité dara, parce que amoo xam-xam. Nit boo amoo xam-xam du simple, day foog ne protocole bi mooy tax mu nekk sëriñ. Loolu bokk na ci seeni feem. Moo tax sëriñ yi amu xam-xam ñoo ëpp protocole. Waaye boo amee xam-xam, am na yoo xam ne lay mujj fitna sax. Yéen seen yi bu yàggee nga ne yéen seen yi daf may tënk. Waaw, jox leen micro bi rek ma dawal. Waaw, waaye bu fekkee amoo xam-xam ne faaw kenn ku nekk laal am lu dugal ci bopp yi. Léegi-léegi nag jotaay bi dana jeex te doo mën a wax yow. Ñu ne sëriñ bi du nit, kon xool ñu rek ñu xool la ba déwén. Waaw, fekk nag Yàlla suturaal na la ci jotaay tey bi. Ah, léegi-léegi Yàlla da lay suturaal yëpp, comme xamoo dara te temps bi dem na sutura. Kon su ko defee loolu benn point la ci point yi. Du bég mukk lu dul ñu koy tudd moom kese, di ko tagg moom kese ci jaam yi. Sëñ Tuubaa nee na bépp sëriñ boo xam ne nii la mel, xamal na taxankatu matt la, baaxal mbiram. Ci taxankatu matt yi la bokk. Mooy àddina lay wut, poñet àddina lay wut, du sëriñ. Ñenn ci ñoom, Sëñ Tuubaa mu ne dañuy oote ne dañoo yegg ci Yàlla, bàyyi jaamu Yàlla ba mujj ñoom xalku ñoom. Wa baadun wa yadda'i al baadu al wusula taarikan ibadatan hatta yasira haalikan. Sëñ Tuubaa nee na ñenn ci ñoom nag dañuy incarné dañoo yegg ci Yàlla ci xaqiqa, bàyyi jaamu Yàlla ba mujj ñoom dañuy alku. Léegi kon ku àgg ci, ku ne da ngaa àgg ci Yàlla da ngay bàyyi jaamu Yàlla, Sëñ Tuubaa ne da ngay alku. Mu ne te li leen nax nag mooy ñàkk am dégg-dégg ak bëri ay kiiraay ak ñàkk xam-xam. Ñu firee baatu yaqin ba ca sootul hijri, ñu firee ko wóolu te fekk dee lay firi. Wax bu rabbaka hataa ya'tiyakal yaqiin. Mbaa Sëñ Tuubaa nee na looloo leen nax, ñàkk dégg-dégg ak ñàkk xam-xam ak bëri kiiraay. Sëñ Tuubaa nee na boo demee ba nga xamee ne fe dajeewoo kuy defare, in lam tulaaqi muslihan fal taktafi. Buñ demee ba gisatuñ sëriñ buy defare, sëriñ bi daal li ko tax a doon sëriñ mooy maamam la ñuy waxtaanee wala baayam la ñuy waxtaanee. Leneen la cay tegu mooy am na ay daara, daaray Alxuraan. Kon du sëriñ ci yoon bi, sëriñ la ci diine ji, ustaas la. Daara moom mbirum sariya. Boo tabaxee université wala ay école it, loolu du liggéeyu tarixa bi, liggéeyu sariyaatu bi la. Jàmbaar nga, yal na Yàlla dimbale la, waaye jaruñu lay topp. Dégg ngeen wax bi? Boo mënee joxe lekk it, kooku tamit ku baax la, waaye nag la ñuy wax ne sëriñ noonu la mel, joxe lekk bokku ci. Waaye nag la ngay def lu baax la. Waaye sëriñ, mandargaay sëriñ yi ak li ñuy wax ne sëriñ nii lay mel, ku mën a joxe lekk bokku ci, ku mën a rey ay nag bokku ci, ku mën a rey ay gëlëm bokku ci, ku mën a togg togg yu neex bokku ci. Joxe lekk nag lu sëriñ sopp la, waaye du lool ci la nit di nekkee sëriñ. Léegi nag kon su ko defee mu ne bu fekkee ne dajee woo kuy defare, xam nga nit dana baax te mënta baaxal kenn. Dafa am lu ñuy wax saalix ak muslix. Sëriñ mooy kuy defare, kii maa ko defar, kii maa ko defar, kii maa ko defar. Fu ñu ko waxtaanee, waxtaanee ñam defar. Mais su fekkee bilaam waxuñ kenn nit kum defar, loolu du sëriñ, loolu du wilaayam, leneen la, barke la. Bu fekkee jumaa ji yaa ko ci tabax, amul problème, loolu sharia la, du tariixa bi, jaru kenn du jébbalu ngir loolu. Bu fekkee yaa tax tali yi ñëw, loolu mën a lijjanti la rek, baax nga ci dëkk bi. Mais taxut mbir mi ñëw, taxut raay beeg canal yeeg yooyu yëpp baax na, mais du bilaawu sëriñ, bilaawu gouvernement la. Il faut ñu xàmmee affaire yi. Boo yeggalee ab jumaa yi, loolu sharia la, baax na, waaye bokkut ak yoon wi. Yoon wi moom jaam yi ngay jël yóbbu leen ci Yàlla gannaaw bu ñu jëlee yoon wi. Kon loolu ñu mekk Sëñ Tuubaa nee na bu ñu fekkee ne dem nañ ba dajee woo kuy defare, mu ne na nga doyloo salafu saalix lañ bindoon, téere borom xam-xam yi ñu baax ñi, defal ñooñu ñuy say sëriñ te nga bam mbiru sëriñ. Loolu tax na tey Sénégal Mbooloo mu bari bàbbeeku dem doyloo téere yi. Te seen mbooloo mu ngi yokk. Ñu ngi critiquer sëriñ si, te ñi ne sëriñ mënuñ leen a tontu parce que liñ ne xamuñ ko, mënuñ koo lay. Jàng nañ waaye amuñ niveau pour lay waxu sëriñ si. Baye Niass am na wax yoo xam ne soo toogul fa mu toog doo ko dégg. Yàlla xamal na ma loo xam ne avant muy bind mbindeef, loolu lan la? Alamani rahmaanu alamani maakaana xablal xalq. Léegi lan moo newoon avant mbindeef? Xam-xam boobu ban la? Su nit taxawee fee ne Sëñ Tuubaa li mu wax ni dëppuwut Alxuraan sunna, yow bu ko war a tontu fooy toog? Te yow li nga koy tontu da nga ko war a génnee ci Alxuraan ak hadis. Kon lan ngay def? Mooy ñii du ma leen tontu, man awma jot. Awma jot yu bëri, ñàkk xam looy tontu rek la. Xam nga lu koy tegtale? Mooy fii ci kanam tuuti mu xam ne yu bëri da ngay gis ñu commencé tontu ibaadu yi, parce que dañ may déglu. Nga xam ne amuñu woon xam-xam, seen sëriñ si ñu jokk xamaluñ leen ko, may seen sëriñ ci buntu boobu. Ñeme, ñàkk ñeme gi yëpp ak lay-lay lu awma jot, dama ne ci ay programme. Yan programme nga ne? Ah, wala ngay seetaanaale vidéo yi ba ci kanam di jàngale. Su paree nag ngay jéem a am lu fit naan da ngay tontu ibaadu yi. Léeg-léeg nga dégg ibaadu yi ñëw leen woy leen Baye Niass. Xam nga ne ibaadu yi ñu mës a dégg nga ne Iblis nga ne woy leen Baye Niass, yéen ngeen ay seetaane. Loolu lañ lay wax en tant que xalifa Yàlla diine gi lañ nga war ko liggéey naan ibaadu yi woy leen Baye Niass. Yow ndax dañ laa tëm ne la woy leen Baye rek nga woy Baye, gindi leen ci xam-xam comme diine gi yaa ko war a lijjanti. Moo tax am na ñoo xam ne place ba ñu oote leen wàcc nañ ko bu yàgg. Diine ji lëñ na, tariqa bi lëñ na, fayda bi lëñ na, ki koy lijjanti mooy diw Njaay. Waaye léegi yow loo lijjantee ko? Yow koo xam ne Alpha Ba sax mënoo ci moom dara. Xam nga nit ñi dañuy caaxaan ba ngay dee ñu naan yow yaay Baye Niass. Baye bu fi newoon nga xam ne du moroom ibaadu yi. Baye Niass, Baye Niass du yett faas rek moo tax xam-xam bi dugg de, déedéet. Baye Niass neexut a doon. Moo tax ñi fi niru niru lu Baye Niass dañuy daanu. Baye ki koy doon du ko niru, ndax Baye niru Seexu Tijaan, niru yonent. Moo tax Seexul Xay niru niru lu Baye. Te Baye yett faas sax taxu nga niru ko, ndax gabarit bi ak dox bi, est-ce que am nga ko? Yow gàttoo, xam-xam bi, sañ-sañ bi, fit bi, jàkkaarloo àddina bi. Yow bu la benn nit inkaare sax nga dem boole jëkko, yow inkaar rek attanoo ko, nga ne man maay Baye. Baye yombewul noonu. Ah, waaye nag comme rëbb sa coow la rek, comme nit ñi dañoo leen moom, loo joxe rek am dara. Rëbb sa coow la. Bu fekkee ne dégg nga pitax yu bëri dañ fay nekk, nga xam ne boo dóoree même boo mënut fetal sax, faaw nga daan dara. Fii lañ toll ci diina ci mooy loo wax il faut nga am dara, parce que nit ñee réeree noonu. Sëñ Tuubaa nee na kon nag li salafu saalax lañ bindoon, dégg nga, na nga ko doyloo. Mbokk yi ci Yàlla, fan yi passé dégg nañ ku ñu wax Birame Souleye, mu wax wax joo xam ne xaw na yëngal Sénégal. Duñ ci jaar sax, waaye yaakaar naa yéen ñu bëri dangeen ko xam. Diw du jur salafiya. Gis naa suma mbokk salafiya yi di ko tontu, waaye man damaa ànd ak moom te ñoom it dañoo ànd ak moom, ndax dafa am façon salafiya boo xam ne dañuy màbbu ay jàkk, di taal ay bomb, te salafiya lañ tudd. Salafiya boobu la Sénégal ragal. Léegi ñoom suñ newul ñooñu, nañ wax ne ñun du ñooñu rek mu jeex, wala déet? Sénégal loolu rek lañu ragaloon ci Sonko, mooy salafiya la, parce que dafa am salafiya yoo xam ne ñoo nekk Mali ak yeneen salafiya bokk araam ak yi ci aju. Léegi nag yow bokkoo si ñooñu, ne ñun duñ ñooñu rek mu jeex. Waaye moom lim ci jublu mooy ña ñuy ragal diw du ko jur, waaye mag ñi génn àddina yëpp ay salafiya lañ. Sëñ Tuubaa ngi nii di wax jàppal ci salafiya yi, parce que salafiya la. Salafiya nag danaa ci def vidéo nag incha Allah fan yi ci salafiya dëgg-dëgg. Danaa ci def vidéo parce que nag ku Sëñ Tuubaa ñëw sa kër nga jot dara, ku ñëw sa kër ci baatin, ku bàyyee ñëw sa kër ne sa kër nga jot dara, nga mën koo défendre. Ku Seydi Hadji Malick ñëw sa kër nga, waaye su fa newul baatinam newu fa du dem. Wax jee fi ne rek, waaye mag ñi képp ku toog ci lañ toog da nga ko mën a lay. Seen baatin képp kum nekk ci yow da nga ànd ak seen doole.
Te mag ñi kenn yebul leen ci xam-xam. Waaye nag ku toogul fañ toog doo mën a lay. Waaye salafiye boobu muy wax, salafiye boobu docteur Ahmed Lo d'accord na ne ñooñu li ñuy def du diina, d'accord na ko, ñoom d'accord nañ ko. Waaye am na ñoo xam ne noonu lañ mel. Su boobaa nag buñ ne yow salafiye nga wala ñu foogee la ko, dañuy ragal ne yow nitu finne nga, loolu rek la. Waaye dëgg-dëgg salafiye moom mag ñëpp ci salafiye lañ ne. Boo liiree wax Sëñ Tuubaa yaa ngi ni gis ko, ki lay dénk li salafu saalix bind, tànnee fi salafu saalix yi muy borom xam-xam yi, kooku inkaaru salafiya. Problème bi nag lan la léegi? Mooy tarixa yi ñu yor lañ mënta lay, te tarixa yi dëgg la, waaye ñun xamuñ ko. Ñun dañuy doxal luñ xamul. Nit booy doxal loo xamul, buñ la laajee luy firnde yi doo ko wax. Léegi nag ki lay laaj na ne lii du dëgg, bu dee dëgg lay ko te amoo tontu, da nga koy gën a sori li nga yor, même bu dee dëgg la. Problème bi lii rek la. Waaye borom tarixa bu fa newoon génnee ko, génnee ay lay yëpp. Waaye nag comme yaa ko ne tey, waneel na yaa ko ne rek. Uutu nit nag ci tàllal loxo ñëpp mën nañ ko, tàllal loxo ak récupérer xaalis, waaye loolu ñëpp mën nañ ko. Ah, kon ñe nañ xàmmee mbir yooyu. Sëñ Tuubaa nee na na nga yem ci li salafu saale waxoon, bindoon, te mooy sharia Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, bul nekk ku ëppal, bul nekk ku yéesal. Ëppal ak yées bu ko def mukk, te loolu bari na ci mbooloo yi léegi. Ëppal ci diina ba jàppee sëñ bi Yàlla, wala wàññi dara ci sa diina, loolu bari na. Alxaali wal jaafi. Na nga jub ci sunnaa Yonent bi te na nga maandu. Waaye nee na Sëñ Tuubaa nee na góor ñi balaa ngay jébbalu ci ñoom, examen leen. Bul tëb rek jébbalu, problème bi yëpp tëb jébbaloo ko indi. Balaa ngay jébbalu na nga vérifier ba xam, jàng sëriñ ba xam pour xam ndax kii ci gaa yi la déet. Waaye problème mooy da ngay jébbalu ba pare soo ko jàng nu sëriñ war a mel. Te sëriñ sax dañuy bañ vérifier, melal ni néew rek jeex na. Soo melee ni néew ci koo xam ne du sànkati néew nag, ah, xamut xaal yi ñu war a raxas ci yow, te mooy tilim tilim yi, xamut axlaaq, moo la gën a bon. Soo melee ne ci moom néew, xam nga ne duñ la gaaw a suuli. Kon su ko defee nag moo tax dañ la wàllu murabbiyan xabiran naasiyan kaamila irfan imaaman saalihan. Su ko defee nag maliku nafsa soo ko tegu. Waaw, léegi nag bala ñuy xool sa taalibe nu mel kay, nañ xool sama sëriñ bi ba xam. Kon nag su ko defee mu ne examen góor ñi balaa ngay ànd ak ñoom, bul ànd ak dof, bul ànd ak ku bëgg àddina. Benn sufiyanke bu mag dañuy wax ne Cheikh Ibra la, ki ma ko nettali Cheikh Ibra la ma tuddi. Xam naa bu déggee wax ji wala ñeneen dañuy xam Cheikh Ibra moo ko wax wala déet. Cheikh Ibra Fall mu ne Cheikh Ibra Fall nee na borom may bu ko roy, borom mooy bu ko roy, borom may bu ko roy ci ak mayam. Diw àgg na fii rek mu ngi doxalee nii, man it comme man ci moom laa askanoo. Lu ëpp ñeenti jabar Yàllaa ko may. Kon loolu may gum jagoo la, bu ko ci roy. Bu roy borom mooy kuy mooy Yàlla bu ko roy. Lii la Yàlla digle, man ma mooy ko bàyyi ko ba ko, kon waroo maa roy. Kon loolu ay mbir la, ay baat yu gàtt la yoo xam ne nit ki mën na koo dimbale ci bunt yu bari bari. Li Yàlla bëggul xam nga ko, diw ba na ko, wàccee na ko boppam, bu ko roy ci loolu, roy ko ci leneen rek li mat ci ñoom, waaye bu ko roy ci li manqué le. Ndax dafa am jaamu Yàlla yoo xam du wàcc nit. Julli ci la bokk. Julli moom dof rek wala nga xam wala nga màndi, te boo wéree da ngay départ, boo ximmili ko da ngay départ, boo mànde, boo xëree ci màndi gi da ngay départ.
Julli ku nekk mën na ko def, nu la Yàlla mën a bindee, boo doon raam sax da ngay julli. Fekk yaa ngi ànd ak sa xel da ngay julli. Or nag boo feebaree mën nga utal ay yeneen fan. Fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa idda. Asaka soo amul xaalis amul problème. Aj soo ko mënee demal, soo ko mënul warul la. Waaye julli moo du wàcc nit. Te julli mooy jokkoog sa borom. Lu tax yow bëggoo jokkoog Yàlla? Lu tax bëggoo jokkoog Yàlla? Kon la rek kay julli. Léegi nag kon su ko defee moo tax amul fu nit di yegg ci Yàlla. Bu dee da ngaa yegg ci Yàlla, yonent bi yegg na ci Yàlla. Ba mu ñëwee la sax la julli nekk farat. Wala déet? Koo mën a gëm nag, julli deful koon muy caaxaan. Baye Niass dafa julli bay calculer buñ koy opérer Londres ndax du faat waxtoom déet. Te ba mu juddoo ba léegi mu ngi julli. Ñu ne Sëñ Tuubaa dafa julli bu julli ci géej. Kon lam xam si julli bokkul ak ni nga foogee julli de. Ku julli ba julli ci géej amoon na ngant ndax mu ngi ci bato. Suñ ko mayul mu julli mën na koo leb ba yegg. Waaye kuñ ne julli na ci géej, nga xam ne ñooñu sàgganewuñ julli. Kon julli mooy jaamu Yàlla bi gën a kawe ci faraayid. Du lu ñuy sàggane, du lu ñuy ba amul fooy toll ci Yàlla, xanaa nga dof. Te ku dof moom, wax dëgg fa Yàlla, ku la roy mooy am problème. Dof mën naa nekk sën bi lu ñu ko indil mu lekk du feebar, waaye essayé ko nga xool. Ah, kon su ko defee loolu ñu bàyyi ko xel. Sëñ Tuubaa nee na bëri na ku ñuy bonal, kuy bonal mbiri jaam bi, jaam boo xam dañ koy sikkal ndax ni mësëram bi, dégg nga, yëre yi dafa tilim, dañ koy xeeb, fekk mboolem teraanga yi mu ngi ko làq, wala santu nangam, wala amul alal, wala nangam, fekk teraanga yi ci Yàlla yëpp mu ngi ko làq. Rubba zi timrayni axbara. Bul xeeb ab jaam ngir yëre yu bon yim sol, wala ni ko Yàlla bindee rafetut. Bu leen xeeb ngir loolu. Bëri na koo xam ne dafa ñaaw, fekk leer ak Yàlla ak mbóoti Yàlla yi ñoo fees ci moom. Sëñ Tuubaa nee na bëri na jaam boo xam ne nag kawe ne ci bëti nit ñi ba mel ni xutbu zamaan, fu mu feeñ dafay mel ni xutbu zamaan a feeñ, siw ci réew yi, te fekk moo golo ñoo yem ci Yàlla. Wa rubba abdin qad ala inda al uyun. Bëri na jaam bu màgg ci bëti nit ñi bañ naan mooy borom jamono, ka annahu xutbu raha haysu yabiin, ba mel ni xutbu fardu jaamee fu mu tëll gaa yi di rëj lañu. Wa siitahu intasara fil bultaani, waaye turam siw na, tasaaroo na ci réew yi. Wa huwa kal xirdi lada rahmaani, mu ngi mel ni golo ci Yàlla, demul fenn. Kon lam lay jàngal mooy Yàlla fa muy denc ay mbootam, mbindeef du ko foog, fañ ko foog. Gis nga, toujours Yàlla dafay bett jaam yi. Buy feeñal waliyu Yàlla ci ab famille, dañuy tëb rek mu génn, kenn du ko waaj. Wala déet? Buñ demee ba siwee wilaay waliyu bi dem nag, mu tëll feneen moom Yàlla. Moo tax Alaaji Ibrahima Kër Ba rahimahullah nee na Yàlla bu doon am sant, njuy lay sant. Buñ ko commencé xàmmee rek mu romb, mu dem feneen. Kon su ko defee mbokk yi, nit nekkul màgg ci bëti nit ñi rek, fexe ba siiw loolu yomb na, fexe ba nit ñi apprécier loolu yomb na, rawatina ci jamono ji. Am na sungu fi séeréer yoo xam ne boo ko sangoo ni ñu di am sago ci yow. Am na sungu fi pël yoo xam ne benn wel ngel boo fa duggee côté Mali bii ak côté Guinée, da nga gis muqaddam yi dem ba Guinée Bissau, fekk ay sunguf rek, ay tasxir rek, ak ay bayra, ay samsu bilaat ak ay yeneen ak yeneen. Yaa ngi dégg? Da ngay sangoo bayra ba nit ñi buñ la séenee du ñu am sago. Te boo téyee micro bi, booy wax benn aaya, au lieu nga ne Yàlla nee na, ne yonent bi nee na, xàmmee aaya ak hadis. Léeg-léeg sax doo xàmmee bayti baay ak aaya, te nit ñaa ngi xër-xëri ci yow. Lu ko waral? Sunguf yi la. Dégg nga, da nga leen a takk, loolu rek moo ko waral. Waaye nag Baye Niass, Imam Malik bu amee ay taalibe Sénégal, Sëñ Tuubaa ne ci rono ak Baye Niass, keneen ak keneen, du ay sunguf de, xam-xam moo ko fi indi. Te mosu leen fi gis nag doomu Imam Malik ñëw Sénégal di laaj ci addiya. Xam naa waroon nañ fee ñëw nag. Ah, xaw ma fu ñu ne, waaye waroon nañ fee ñëw ñu organiser ay ziyaara, yéenoon nañ ko de. Kon yal nañu Yàlla dimbale.
Yal nañu Yàlla def tawfiq. Yàlla bu leen naree dimbale, day def barke sa xel. Bu defee barke sa xel, da ngay yeewu. Ñaari ay rek yaa koy tëje. Alquran mu ne ñi ragal Yàlla, bu leen seytaane laalee, buñ fàttali ko Yàlla rek gis buntu génn. Loolu mooy lan? Soo déggee waxtaan waaraate, fekk yow da nga sa xel dafa la newoon ba nga jàpp dara lu dëgg, waar nañ la. Soo ragalee Yàlla da ngay gindeeku. Fa zakkir in nafaati zikra sayazakkaru man yaxsha. Dégg nga, ki ragal Yàlla moom boo fàttalee rek mu dellu gannaaw bu newutoon ci dëgg. Wa yatajannabuha al ashqa. Léegi nag kon ku ragal Yàlla boo ko waaree day gis bunt génn, day dellu gannaaw. Tazakkaru fa iza hum mubsirun. Waaye nag mu ne ñi ragalu Yàlla nga xam ne ñooy seen yeneen mbokk yi, wa ixwaanuhum yamuddunahum fil ghayyi, mu ne Iblis da leen tëbbu ñuy gën a bew rek. Su ma laa yuqsiruun, duñ dellu gannaaw. Kon nit ñi ñaar ñii rek lañu: koo xam ne bu déggee dëgg dellu gannaaw, xoolaat taxawaayam, xoolaat lu muy def, xoolaat fan mooy jubluwaayam, ak koo xam ne bu déggee dëgg du ko faale, gën a bew. Kooku seytaane nekk ci gannaawam. Kon ku ragal Yàlla mucc seytaane, ku ragalu Yàlla mënoo mucc seytaane. Inna arsalna shayatina alal kafirina ta'uzuhum azzan, loolu Alquran wax. Seytaane yi maa leen yónni ci yéeféer yi ñu not leen. Léeg-léeg nga gis yéeféer di ko ñee, fekk dañ koo not, moo tax mënta gëm Yàlla. Yàllaa ko yónnee ay seytaane yu ko not. Yow nag Yàlla may na la nga gëm Yàlla, nit mënta am ci kaw suuf lu ëpp li nga am. Ndax bu nit amee immeuble, immeuble ba bu dawee 200 ans wala 100 ans rek day yàqu. Waaye gëm Yàlla du yàqu, alal ji du jeex. Kon loo ko ñee? Noppalu àllaaxira ak noppalu fii bu gën? Yow safara zaahir gi rek ñemewoo ko, ngay ñeme safara gële. Kon yal nañu Yàlla dimbale, yal nañu Yàlla taxaw bi barakati rasulillahi. Maa ngi jégalu nag ci ñi naroon a sànni kàddu ak tante bi ni mu waroon a def protocole bi, comme ñi dox wàllu protocole lay kiyaale balaa ñu dem kër ga ñu naan sëñ bi sa protocole daal il faut ñu seetaat affaire bi. Waroo desee nga ko kii daal, grâce ma xëy rek waroo ko woon dugalee nii, micro bi waroo ko woon jël heure bi. Ak a métti nag, ak a métti. Léegi nag su ko defee nag damay waxaale sama bopp rek, comme su ko defee bu ñu yeggee kër, ah loolu waxoon nañ ko sant bi de, dañ jàll ci leneen rek. Yal nañu Yàlla dimbale. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Mouhamadou Lamine Jëkkani sërif la, naaru gànnaar la, dëkk Mauritanie. Dafa ñëw seet si Cheikh Ibrahim. Bi mu ñëwee mu ne ko bàyyi jox ko kaasif, na ko demal liir ko. Mu dem ci même bëccëg bi mu dikk na ko bàyyi mokkal naa téere bi. Waxul liir naa ko mu jeex de, xam nga kaasif ëpp na 400 pages. Mu ne ko mokkal naa ko, koo xam nga borom xam-xam la. Mu ne ko bàyyi dama bëgg a jàpp si yow, mais nag dama am ay sart. Sart yi mooy dama bëgg lépp luy mbóot nga fekkee ma ko, sama baay jox ma ko, nga baxee ma ko. Bàyyi na ko d'accord na. Mu ne ko dama bëgg waxtu ma la bëggee gis dama lay gis sans benn intermédiaire, bu ma dikk ba kii néegi naan ma sëriñ bi dafa jàpp yi, ndax dama lay soxla ci xam-xam, moom borom xam-xam la wax. Bàyyi na ko d'accord na. Mu ne ko waxtu bu ma bëggee dem damay dem, du ma la tàggu, te su ma bëggee dem doo ma tere. Bàyyi na ko d'accord na. Xam nga kii ko am fulla la. Kooku noonu borom xam-xam la. Bi mu jàppee tariixa tijaan, Baay Ñas bind na Sukayri leetar di ko sant, ne ko ñu ngi sant Yàlla ndax Ibnu Mayaaba mi doon wër di weddi tariixa tijaan, sëtam tey dugg na ci tariixa tijaan ci sama bunt. Kooku moo laajoon Baay sëriñ si moom ñaata façon sëriñ moo am. Baay na ko sëriñ si ñett lañ. Sëriñ bi jàngale na ko léegi te yàgg na koo jàngale. Bàyyi na ko xaaj bi njëkk bi mooy ñoo xam ne dañoo woo te jëm ci bànneexu taalibe yi. Yéen maa Astu ak yéen waa sëru ëbët ak ñun ñi xam nañ ni suñ sëriñ bokk ci xaaj boobu, ndax dañoo bàyyi taalibe seen bànneexu bakkan. Mu ne wa in aqala adabul sariati wa tariqati raxbatan fi baqaihim maahu. Dañoo bàyyi taalibe bi donte ñu ngi xëtt sariya di xëtt tariqa bi, lépp ñu ngi leen ci bàyyi seen bànneexu bakkan. Mu ne ñaareelu xaaj bi mooy koo xam ne moom dafay xoote ci boppam, yemut ci wa yaxmurul atbaaxe wa yuhaddihum ala ma fi nafsi, ala ma fii hawa nafsihi. Muy ñaax taalibe bi, da leen digal pour intérêt boppam, mais Yàlla taxul ko jóg. Mu ne ñetteelu xaaj bi nag mooy koo xamante ni dafay woote jëmale si Yàlla ala basirati, te loolu ay Alquran la: ud'u ila sabili rabbika wal hikmati wal maw'izati hasana wa jaadilhum billati hiya ahsan.
Sëriñ bi teg ci ne mu ne wa in lam yanfa shay'un min haasihi fa xusil afwa waxmur bil maxruufi waxrit anil jaahili. Kon sëriñ bi, li nga jàngale dëgg-dëgg, lii njàngale mag ñi la. Ma noté ci beneen point, nga ñëw ci Sëriñ Touba, wax nga ci Masaalik ne bi muy jàngale xam-xam, jàngale na fa ñaari xeeti xam-xam moo am: xam-xamu saahir ak xam-xamu baatin. Te xam-xamu saahir dafay defar sa saahir bi, mooy mboolem sariya bi. Xam-xamu baat bi dafay defar sa organe yi baatin yi ba nga xamante da ngay mën a jub siraatu mustaqim comme ni nga ko jàngalee, te ñun ñëpp dégg nañ ko. Nga ñëw ci façon sëriñ yi nga xam ne am na te Sëriñ Tuubaa jàngale ko ci Masaalik, nga ne Sëriñ Tuubaa it wax na ne qultu wa man yurid islaahul amali, dégg nga, mu ne yarkan ilal awliyaul kumali. Képp ku bëgg sa jëf baax, na nga jeng nga jëm ci wëlu Yàlla yu mag yi. Ak ni nga ko jàngalee, ni nga ko commentaire, ndax nan la ñuy def nag ba xam ñu mag ñooñu, nga jàngale ko ñëpp dégg. Sëriñ Tuubaa teg ci mu ne isbaana jahran annama suyuuxu hasa samaan julluhum fuquuq. Sëriñ Tuubaa ne biir na, leer na naññ ne ñi ëpp bëri ci sëriñ jamono bi ay ndëgg sërëx lañ, bukk yi sàngoo dëri bëy lañ. Dañoo nekk ci biir ngiital bëy lañ, nga foog ne ay bëy lañ, fekk ay bukki lañ. Comme ni nga ko jàngalee, bëri na ab saay-saay boo xam ne dafay dugg ci car rapide, sol yére yu rafet, wala mu ñëw ci tànt bi, amana sa yaa koy paasaale, fekk paas na sa kalpe ba sa portable ba, ni nga ko jàngale. Kon loolu lu wér la. Sëriñ Tuubaa teg ci mu ne ji nga sëriñ soosu, am na ñoo xam ne dañuy jeng di woote, ci li ñuy woote njiit yëpp amuñ ci benn kers, yemuñ ci wala yi muy baynal fardi wa sunan wa yusubal waraali mujibil finna. Xàmmewuñ farata ak sunna, te moo fi nekk. Ñaata sëriñ tey boo leen joxoon micro ne la wax ma farataay njàpp ñaata la, farataay julli ñaata la, farataay sangu ñaata la, du ñu ko tontu ndax xamuñu ko. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay sant di la gërëm, di la ñaan Yàlla fan gudd wànd wér. Jàpp naa ne lii moom la ñuy defee sëriñ, mooy génne la ci lëndëm yóbbu la ci leer, jëlee la ci jubadi yóbbu la ci njub, jëlee la ci ñàkk jaamu Yàlla yóbbu la ci ak jaamu Yàlla. Kon nag su fekkee am nañ lu mel ni dëgg-dëgg, ñun ñu ngi am mbégte ak kontaante. Doo rusloo say taalibe, doo ñu mës a gàcceel, ndax fu ñu la joxee micro nga wax ci xam-xam, fu ñu la joxee micro nga siggil mag ñi, wax njàngale yi nga xam ne moom la yonent bi jàngale, moom la Yàlla jàngale, moom la Cheikh Tidiane jàngale, moom la Cheikh Ibrahima jàngale. Te lii la ñuy defee sëriñ. Ku ne xam na ne Baye Niass sëriñ la. Soo weddee laajal Misri, soo weddee laajal Cheikh Xeeri sin waa ji, soo weddee laajal Seydi Aliou Cissé bi mu koy tarjumaale ci kaasif, lu wax mu ne lii nufsa bu ndaw la boo xam ne dama koy génn pour tarjumaan mu ale bi. Wa huwa seyxun bi jamihil maratibihi wa lisaanu waqtihi wa nuuru samanihi wa nasiidu wahdihi wa mahalu nasratullahi fil xalqi wal baabu maftuhun li kulli man yuridu wuluju li hadrati qudsi. Kon sëriñ, ñu ngi lay ndokkeel dëgg-dëgg, mbégte nañ lool sa conférence bi. Su ko nit bëggoon a commentaire, mën naa wax fii ba suba du jaax, ndax lu ci nit di noté dëgg-dëgg làmmiñ lott na ci tudd ko. Kon ñu ngi lay ñaanal fan wu gudd wànd wér. Dañu wutoon xamide rek ci protocole bi. Kon ñu ngi sant ñëpp, waa Sura Ëbën ñëpp teew nañ, li ci dalee ci président bi, góor ñi, jigéen ñi, mag ñi, ñëpp teew nañ. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci turu sëriñ bi. Yàlla nañ ko teewee déwén. Wa axiru da'waana an alhamdu lillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Tatil baa wa shiri shakla aslih su'uni wa farij kurbati wa bi ismika rahmani wa rahimi ad'u wa ad'u bi ismika al-azimi wa siril asma'i aw sifaati laa kaana ya rabbi bi zaati bi sifaati fakun lana fi sa'iri al-xaalaati thabbit qulubana ala al-imaani waltahdina li amali al-ihsaani wanzur ilayna wansurna diina addi xuquqana wa addi dayna wa hab lana dhurriyatan mubarakan takun lillahi bila musharakan wa jazana kulla man qad ahsana ilayhi min rabbi jazaan ahsana bil Mustafa shafiu yawma al-mahshari xayral wara man qad hubbi bil kawsari alayhi salla rabbuna wa sallama wa faada bil xayri lana wa amama. Allahumma anta amartana bi du'aik wa wa'adtana bi ijabati faqad da'awna kama amartana fa ajibna kama wa'adtana ya zal jalali wal ikram. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار عظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب رضا وتيسير وتغلق لنا بها أبواب شر وتعسير وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير. سبحان ربك Rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil.
Bismillahi may bàkk samsu zaati feeñ na si ñun, xaw nañ dee si xaalu jas bu xayri moo di xaw nañ dee ci xaalu jas bu xayri moo di sant Yàlla ak julleeg salmal ngir ñu xuus si baxrul muhiit. Balkaab Yàlla mooy ki ko yor Seexul xayri, balkaab Yàlla mooy ki ko yor Seexul xayri. Osmaan Baw, yow na nga jóg buural.